Xam naa yéen ñuy tëdd tëdd ngeen. Tey tëdduma si guddi gi tey. Dama ñëw pour ñu waxtaan tey si guddi gi. Tëdduma tey. Tey dañuy waxtaan self love. Te naa ko wax si English, naa ko jaxasee di ko wax si English ak Wolof, hopefully. Hi guys, we're going to be discussing about self-love again and some benefit of self-love and what exactly is self-love to me, as people see it differently. So yeah guys, tonight I'm not sleeping. I'm just gonna stay with us here, I don't know, for 1 or 2 hours, we'll see. Talk about self-love and why and the benefits and how it's gonna help you in different areas of your life. So yeah guys, how you guys doing? Maa tëddoon di jéem a nelaw waaye mënumaa nelaw. Suma biir bi lu ma lekk fa bëri. Maalo mi ma lekk tey, maa togg ceeb. Maa xiifoon ba taluma koo film sax. Waaye suma biir bi fees ba mënumaa nelaw, ma ne ma ñëw rek ñu waxtaan. Suma biir bi reesaale. Maa bëgg ñu waxtaanee gëm sa bopp ak njëriñ li ci ne. Just focus ci gëm sa bopp in general ak njëriñ li ci ne. Even su fekkee ngay bugganteeg nit sax, bul foog ne yow soo buggee sa bopp dootoo mën a tee bugg nit ki. Mbuggeel yu bari li koy yàq mooy yow li nga buggul sa bopp. Soo buggul sa bopp, kële fa la war a bugg dabul pour yow nga mën a kontaan ci mbuggeel gi. Because yow buggoo sa bopp, kële li nga koy sas, li nga koy jiñ fay xëpp, du ko mën a xattan, fay yàq buggeel yu bari. Even mbuggeeli tubaab yi sax fa koy yàq. Soo buggul sa bopp, ki la bugg su la waree bugg benn, léegi daf la war a bugg ñaar, bi ko daf la war a bugg comme ni nga war a buggee sa bopp, plus mbuggeel gim la waroon a jox, te loolu kenn mënu ko. Parce que yow soo buggul sa bopp, doo kontaan ci àdduna, doo kontaan ci sa bopp, doo kontaan ci nit. Loolu mooy dëgg gi, lii expert yi ñoo ko wax de. Bugg sa bopp nag jafe na jafewut. Su fekkee ne yow magee ko, xamoo ko, doo tëb rek ci peelu bugg sa bopp. Danga ko dee jàng lu yàgg. Su la Yàlla dimbalee nga continuer te doo give up, nga dëgër bopp, su yàggee danga ko masta. Man maa ngi koy jàng xat yi yëpp, xat mu ne mu ngi gën a tane, waaye xeggaguma fi ma bugg a xegg, waaye incha Allah dinaa fa xegg. Looy jàng lu baax lu baax lu ne, bul give up, bul xàddi, continuer rek. Lu mu yàgg-yàgg danga ko man. Waaye nit ñi li seen problème mooy fa ñuy tàmbali di jàng lu baax li ne ah lii duma ko man, yàgg naa ci te ma mënaguma ko. Comme ça maanaam soo ko jàngee di dem di dem ba ci kanam nga féel tuuti, you know. Déedéet, continuer rek. Bul gedd ne féel nga rek tax nga gedd, déedéet. Ndax loo miinut la ay xat, doo mën a tëb rek ci peelu ci. Soo buggee sa bopp, su fekkee xamoo mbuggeel tam, ci nga gën a war a mën a bugg sa bopp. Fay tax doo dugg ci mbuggeel gu bon, doo yàkkamte. Ku buggut boppam fay dugg ci mbuggeel yu bon yu bëree bëree bëri, ndax fay yàkkamte mbuggeel gum gis rek jël ko, ndax xamut moom mooy kan. Su fekkee gis na ni kii fooguma ne duma mën a bugg, ba tey dana ko jël, surtout bu ko buggee moom. Fay jël nit ka rek, du xalaat ne nit ki dana ko toroxal ëllëg wala nit ki baaxul si moom, bi ko xamut moom mooy kan, xamut ne moom warta xam nit ku mel noonu, fonkut boppam. Su gisee ne nit ki baaxul ci moom it fa koy jël rek. Te ku buggut boppam du mën a toog moom kenn nag, fu mu toll bàyyi foofu mu ngi nekk ak nit. Ku buggut boppam, muy góor wala jigéen, du mën a toog te xamut far wala jànq wala jëkkër wala jabar mukk la àddina. Ku buggut boppam lu ci bëri benn nit sax du koy doy, moo waral njaaloo mu bëri mi yépp. Ku buggut boppam dana jënd loo xam ne xamul njëgam, def loo xam ne buggut koo def, jógewut ci xolam bi, nangu loo xam ne waru koo nangu. Ku buggut boppam mooy ennemi boppam, fekk xamu ko.
Jarut muy wut ennemi. Ku ko laaj kuy sa ennemi, na wax ne man. Ku buggut boppam xaw ñàkk a bugg sa bopp li ci ne. Te àdduna si nit ñu bari ñu ngi koy jàng fi mu ne. Bitim réew sax tubaab yu bari bugguñ seen bopp. Soo doon worry, bul foog ne yow li nga nekk africain moo tax, non. Waaye africain nag ci la gën a bari, ndax ñun gune yi fañ leen di dóor, di leen xas, di leen mbéj, di leen pelu ba gune yi duñ xam luy, ba gune yi foog ne ñoom duñ dara. Su waxee nga ne ko hey acca demal fële, nii ki naa ngaa ñaaw, ngaa lii, ni nga demee dayo, ni nga tefalee. Gune ga fay foog ne moom du dara, ndeysaan, nga di ko xeleb xelebee rek. Moo tax may xaaye loolu baaxut, very bad. Fay tax nit ka du bugg boppam. Xanaa nit ka xam saas dëgg. Ba pare ñàkk a bugg sa bopp bokk na si it nga dem ba mag wala bi nga duxee gune sax nit ñi di la bully, di la ñaawal, di la tooñ, you know, di la bully, di la wax naa la ngaa ñaaw wala ngaa lii wala ngaa laa wala ngaa ñuul wala ngaa gàtt wala ngaa rëy wala ngaa sew, nangam nangam daal. Nga mag ci loolu fa koy def. Boo duxee mag it nit ñi di la ko def, di la ñaawal, di la bully, fay tax nga foog ne du woo dara, you know. Soo bugg, surtout boo buggul sa bopp. Waaye su dee ngaa bugg sa bopp, loolu moo lay kaar nag. Àddina si yëpp buñ la doon agee sax duñ la mënal dara. Sa buggaayu bopp wi mooy sa palansoor nag, nga ne ci digg taw bi nag te taw bi du la laal. Bugg sa bopp mooy sa kaaraange, sëriñ mënul laa kaar. Gi nga boo buggee sa bopp, dara du la mënal dara. Te boo buggee sa bopp nag, du tax ne yow ngay def loo warta def. Soo waxee nga naan maa bugg sama bopp, maa loo sama bopp, you know. Non, soo buggee sa bopp fa xam fooy xem ak àdduna. Du tax nga nekk nag ab malaaka, ndax nit ku mat xamul. Waaye fay ngay xam fooy xem ak àdduna. Doo nangu àdduna xeggal la fenn yenn place yi compared to nit ku buggul boppam fi muy xegg, doo ko nangu. Soo buggee sa bopp, xaw soo buggee sa bopp njëriñ li ci ne. Xarit du la mën a yàqal sa àdduna. Xarit boo xam yaa ngi koy xool di kaf di reeta, xam fooy xem ak moom. Lu bon lum la bugg a dugal nga ne ko dellu gannaaw taxaw di ko seet. Ndax xarit ba bu la bu ne bu xeeboo mu jeexal ak yow, faale ko. Sa bopp moo la gënal ku ne. Xam nga yow yaay kan. Doo nangu xarit, mbokk, loof, dara yàqal la sa àdduna. Xalal dara. Doo nangoo def lu lay tëjlu, doo nangoo def lu lay rey, doo nangoo def lu lay dofloo, doo nangoo ne di dorog sa bopp, di màndiloo sa bopp, di dugg ci yeneen mbir yu ëpp yi nga xam ne nga di yàq sa jëmmi bopp ji, doo ko nangu. Bu ko ñëpp doon defit nga seppee ko taxaw fële. Buñ lay xasit wala di la ree it nga taxaw di leen seetaan. Soo buggee sa bopp dëgg, fu mu jaar mu xam yenn yooyu jombale sa bopp. Fa xam yenn place yooyu xem si àdduna. Loo xam ne bu ko ñëpp doon defit, tegal la xaalis sax doo ko def. Soo buggee sa bopp, foo dem ci àdduna doo torox. Te ngay xam jàmm ak àdduna bi, parce que yow àdduna si sa àdduna doo ko attaque ak xalal wala ak nit ku la loof wala xarit wala nangam wala nii wala ni nangam bi bàyyi for ma xam ko wala nangam bi lu tax xaw ma ko wala nangam bi ni nangam wala kii lu tax newut ak man wala nangam. Bi ko yow sa jëmmi bopp ji rek moo lay doy ak sa yow nit ki nga do moom ngay xam doyloo ko, sant ci Yàlla ba nga xam ne foo manti dem ci àddina si ngay toog sant Yàlla. Boo xamee ndoxam neen sax nga naan ko sant Yàlla. Lii ndox ak limon la nag, suma lekk gi rees. Maa lekk ceeb ba waaj a dee. Rees ak jàmm. Soo buggee sa bopp, àddina ngay ne ci àddina si di seetaan nit ñi nii rek, nit ñi buggul seen bopp yi, nga leen di seetaan ree jàpp la. Doo bokk ci li ñuy def. Suñuy xëccoo xalal, di xëccoo lii ak xëccoo laa ak xëccoo ab saaga, xëccoo dara daal. Ku ne ne danaa jënd lii lu xew lii. Yow nga di leen seetaan, surtout boo xamul njëgam, ñoom bu ñuy def lu ne pour xam ko. Yow ree jàpp la, faale woo loola. Sa jëmmi bopp ji rek doy na la. Xam nga sa jëmmi bopp ji valeuram ne moo ëpp mbooleem ñoom lu ñuy xëccoo. Te buñ lay xeeb di la xas di la ree, yow it yaa ngi leen di ree ndeysaan, di leen yërëm. Bugg sa bopp pire pire bi ci ne fa baax te xam njëriñ te neex ba nga xam ne ku ko dund xamu ko. Ku xamut, ku xam xal àdduna lu ci biiram nag te buggut boppam, fay mel ni ku ne ci jahanama, mel ni ku ne ci safara. Ka xamul dara te bugg boppam fay ne ci àjjanaam ne noññi.
Boo xamee jëkkër, jabar, lu ne te buggoo sa bopp, ngay mel ni ku ne ci jaxanam, te sëy ba fay tasit bu oytuwut mbala mu ne sëyab musiba. Soo buggul sa bopp, li la jege doo ko mën a bugg, doo ko mën a protect, surtout bu dee ku la love. Doo xam njëriñi love. Ku buggut boppam du xam njëriñi love. Moo tax tubaab yi ne ku buggut boppam du mën a love kenn. Looloo tax ñu di ko wax, parce que tubaab yi soo déggee ñu ne "When you don't love yourself, you cannot love somebody else", mooy ne yow soo xamul sa njëriñi bopp, sa valeur yi bopp, yow doo mën a xam valeur yi keneen bay def jàmm ak moom. Ngay foog ne ñëpp duguñ dara comme yow. Kon nag keneen ki bu la loofee fay yàq, sonnal boppam, yàq lifinam, time am, doo ko nangu. Love, yow yaay nangu nit ki love la, love ba mën a dox. Loofam neen du dox de. Yow tey boo may jox ndox mii, man maay mën a tàllal suma loxo jël ndox mi, ndox mi ma man koo naan. Waaye soo ma koy jox ba suba ma ne teewul lànk koo jël ndox mi, du ma ko jël, du ma jëriñ. Bugg sa bopp, soo ko defut doo nangu nit love la. Ndax li tax doo nangu mu love la mooy love bu mu la jox du doy benn, parce que yow xamoo love, sa xol bi mu ngi empty, xamoo love ci sa bopp. Léegi moom love bu mu la jox du doy, ndax sa love a bopp bi kenn mënut la koo jox. Loo yow yaa ko mën a jox sa bopp, loo xam ne la ci sa biir xol bi, sa biir dënn bi la war a fees. Keneen ku ñëw di la bugg fa ciy yokk rek, maanaam sa kaas bi fa xamee ndox ba pare, man ma yokkal la ci tuuti rek mu fees. Waaye kaas bi su empty, xamul benn ndox, nga ne man naa la ko feesalal, kon man suma kaasal ndox bi yëpp laa lay jox te man duma dese dara. Nit ko buggul boppam, soo ko loofee yërëm naa la, loof boo ko jox mu xeeb ko. Boo goree sax doo tëdd ak keneen, doo dugalante keneen, di def jàmm, di ko wax loo ko xam, loo xam dimbale ko ba tey ngay mel ni ku ne ci jaxanama, du nangu. Ay yu ñàkk fayda lay ne di defante yow bu set. Xam nga lu tax? Parce que buggut boppam, moo tax muy xeeb mbugeel gi nga ko jox. Fu mu jaar mu bugg boppam. Su buggee boppam rek fay relax ak àdduna, lu mu xam doyloo ko. Yow mbugeel goo ko jox mu doyloo ko, lu ne rek mu doyloo ko, parce que moom mu ngi fees dell ak mbugeel daal mel ni ay ak fleur goo xam ne ñu ngi ko roose ndox bam naat, rafet ba bugg a dee. Waaye su fekkee ne roosewul boppam ndox ba fleur gaa nga wow ba bugg a dee, fi ne yow boo koy jox love it du dox, du ko nangoo jël. Love loo xam ne la nit ki fa koy nangoo jël. Nit ki boo koy jox love te tëj lonk laa banque ay loxoom ne du ko jël, love ba nga koy jox du ko jël, du dox. Yow nit ki loo ko love love, su ko jëlut love ba du dox. Loolu la nit ñu bari xamul. Nit ki su buggee boppam fay xam jàmm te fay neexa love te ngeen di dundum jàmm. Waa kuy comment ay xaj xaa taxawal ma bolok ko, néew ma fi ci waxee xaj tey. Subhanallah, si motivation mood laa ne man nag, nii laa yàgga def de. Léegoo léeg may ñëw mel ni di man du ma nekk si motivation mood, nekkul léegoo léeg sax, for the most part, to be honest, but dafa des rek lu xew. Su community bi xamee issue bu ma ne di yuuxu si issue yi, after dama dee ñëwaat si suma vidéo yi. Nii laay def xat yi yëpp. Gi nga soo gëmee sa bopp, lépp looy def lu ne dara mën a lul la si dara, vidéo or not. Àdduna si yëpp suñ jógoon di la attaque, di la challenge, di la attaque, duñ la mënal dara. Ree moo lay jàpp ak ñoom, barki salaatu fatiha. Soo gëmee sa bopp ngay mel ni gàllaaj ji àddina si yëpp nga ràngoo te fekk takkoo dara. Mooy gàllaaj, gëm sa bopp mooy sa gàllaaj gi nga soxla. Sëriñ yi mënuñ laa dimbale, dara mënul laa dimbale soo gëmul sa bopp. Ku gëmul boppam kenn mënu koo dimbale, xamul garab. Fekk gëmul boppam du am jàmm, surtout ndaw. Ngay gëm sa bopp, xam yaay kan, jàng sa yaram wi, jàng sa xalaat, jàng li nga bugg si àdduna. Del toog yow kenn. Soo buggee gëm sa bopp, fu mu jaar ngay toog yow kenn. Soo buggee xam yow yaay kan, del toog yow kenn te bul di nekk sa téléphone bi saa yu ne. Soo toogee del mën a, surtout suba teel boo jullee nga méditer. Xam nga luy méditation?
Mooy nga toog gëmm nii rek, ferenkulaayu. Mën naa nga dégg picc yi di sab sa palanteer bi wala dara. Jarul ngay taxal téléphone bi. Téléphone bi laa taxal nii, picc yi sab ci YouTube. Bu la neexee nga taxal loolu, waaye bu la neexee jaru ko. Neel yereng nii rek. Boo ko miinee, man yereng gi sax moo ma dàqal. Sooy xam ay xalaat yu négatif, nga tudd Yàlla, sant Yàlla, di gërëm Yàlla ak a gërëm sa bopp, di tagg sa bopp. Bu nekk di xalaat, like ni su fekkee nit ñi dañ nekk di la xas, wala bu nga neexee gune danga doon torox, wala xam na mitit mitit yu la dal daal, wala ngaa ñàkk waajur, wala ñàkk dara lu la naqadi wala dara, bu ne di xalaat loolu. Soo gëmmee, del nekk di su xalaat boobu ñëwee rek, ngay nekk di tudd Yàlla, wala ngay nekk di seet yeneen yu baax yi nga xam, nga di ko wax naan: "Xam naa lii, xam naa lii, xam naa laa, maa ngi dund, maa ngi am wér gu yaram, jërëjëfe Yàlla, alhamdulilah ci lii, alhamdulilah ci laa." Di seet yu baax yi nga xam, di ko wax. Bu ne di xalaat yi nga xamul, wala yi nga bugg wala nangam. Di ko wax sa xel mi rek, gëm. Su yàggee nga try pour bul xalaat dara, nga jos sa xel mi na dund, sa jëmm ji na dund, nokki rek, waaye bu mu xalaat dara, nga def nii rek. Waaye soo buggee mu dox dëgg, ngay toog si suuf ferenkulaay wala nga tàllal tànki. Dama si dee def vidéo, waaye gëj naa ko def. Nga gëmm. Loolu soo ko mënee def soo julee fajar, fajar gu ne, surtout si weeru koor wi, nga def ko ay 10 minute ba 15 minute wala 20 minute, mooy méditation. Loolu moo lay jàngal nga gëm sa bopp. Su yàggee boo gëmmee, fay mel ni ci beneen àdduna nga ne yaag sa xel mi ak sa bopp. Te loolu daf dee dimbale sa mind bi, sa yuur gi fay gën a lifin, fay gën a xam doole, fay gën a lifin strong ak gën a xam doole. Fay tax nga gën a gëm sa bopp daal, te doo ragal àdduna si, doo ragal nit ñi. Parce que soo gisee ngay ragal àdduna si ka ragal nit ñi, because yow doo dee nekk yow kenn. Soo nekkee yow kenn de mooy yaa ngi nelaw. Sooy xeexu rek, yaa ngi déglu news wala rajo wala dara wala dara, wala yaa ngi def dara, di distract sa mind. Buggoo a xalaat dara, buggoo a nekk yow kenn. Moo tax nga dafa mel ni yaa ngi tiit daal di wut leneen. Waaye soo miinee nekk yow kenn rek, moo tax expert yi yëpp dañ ko dee def ak nit ñu am xam-xam yi yëpp bitim réew fii ak yeneen dëkk yi. Afrique ñoo ko xamul méditation. Xam na tuuti tuuti nit ñi koy xam Afrique, waaye bëriwul. Su ma koy def vidéo, nit ñi dañ ma dee ree, du caaxaan de. Boroom xam-xam yi fii fañ koy jàngale, boroom xalal yeeg boroom business yeeg nit ñi xamewul xalal ak business sax, individual human beings dañ ko dee def suñ buggee xam mind bu positive, happy and secure and strong, pour ñu believe in themselves and love themselves and ground themselves with this earth. You must meditate. Very important. Soo médité suba, soo jullee fajar, daf la dee def nga ne si beneen àdduna bu comfortable te relax. I'm telling you this. Try it. Beneen bi nga xam ne mooy gën a tax nga gëm sa bopp mooy soo buggee def dara lu baax si yow, dee ko def. Su fekkee nga war a wax dara lu baax si yow, maanaam nit a ngi lay sonnal, wala yaa ngi bugg a wax ni déedéet, wala yaa ngi bugg a wax waaw, wala yaa ngi bugg a def dara lu baax si yow tax te ñemewoo koo def, wala yaa ngi bugg a bàyyi dara loo xam ne baaxul si yow te ñemewoo koo bàyyi. Feek jàngoo di def lu baax si yow li nga war a def, doo mën a bugg sa bopp. Su fekkee yaa ngi nangu dara loo warta nangu, wala ngay def dara loo warta def, feek baxu ko sa bugg sa bopp gi, loolu moo lay kale. Parce que sa mind bi mu ngi xam ne yow xamoo fayda, noonu la lay gisee ne yow xamoo fayda, li ngay def nii wala li ngay nangu nii, loolu moo la gën a xam fayda. Te sa mind bi du happy, sa jëmm ji du ci happy. Xam na ne yaa ngi koy sàgganee, moo tax ngay nangu lii wala moo tax ngay def lii te waroo koo def. Lépp loo xam ne fa lay yàqal sa àdduna, buy looy naan la, looy tux la, wala looy def la te waroo koo def te baxoo ko, doo mën a bugg sa bopp, fa lay kale. Loo xam ne nga koo war a defit te lu baax si yow la te defoo ko, sa xel mi du ko fàtte nag. Sa xel mi xam na lu baax si yow, du ko mas a fàtte. Feek defoo ko, doo mën a bugg sa bopp.
Muy lu ne rek, mën naa nekk sax exercise, mën naa nekk ne ngaa war a xëy suba dem dox, yëngal sa yaram wi, wala ngay jéem a exercise. Duma mën a jël nit ñi. Wala mën naa nekk ne ngaa war a bind tuuti ndax nga gën a mën a bind, wala nga war a déglu ay lu lay xee, wala nga war a lekk lekk yu baax si yow, wala nga xamee feebar boo xam ne nga war a def dara pour mu faju. Anything that it could be anything. Wala nga nekk ak nit koo xam ne fa lay sonnal, buggul la, buy xarit la, buy loof la, buy mbokk la, buy dëkkandoor, ku manti nekk, te nga war a jógee foofu, nga war a ida faj problème bi, fexe nooy déggoo ak moom, wala nga génn. Xam nga àdduna daf dee always xam ay two choice: ida nga seet nooy xamee jàmm ak borom, wala nga end relationship bi. Waaye déedéet, ngay ne foofu rek di torox, doo mën a bugg sa bopp. Sa yaram wi xam na ne yaa ngi koy sàgganee, xam na ne yow mën nga see def dara waaye defoo ko, ndax sa yaram wi xamul lu mënta def, sa jëmm ji xamul lu mu dugg lu mënta génn, te xamul lu mënta def, te dara du ko jot. Loolu la doomu Adama Njaay xamul. Yàlla noonu la ñu bindee ñun doomu Adama Njaay, dañ powerful te xam wërsëg te powerful buñ gëmee suñ bopp. Fii bu la ñëpp baxoon sax, Yàlla jël la. Xam na nit ñoo xam ne fa ñuy judd duñ xam waajur te ñu ngi dund, dara du leen jot. Nit ki bu la ñëpp baxoon sax, Yàlla jël la soo gëmee sa bopp. Waaye soo gëmul sa bopp, si ngeen ne di jël nangu loo warta nangu wala def loo warta def ngir xoolu xoo nit ñi, xoolu xoo àdduna si, xoolu xoo sa bopp. Soo gëmee sa bopp dëgg ngay xoolu àdduna si. Gëm sa bopp ak gëm àdduna si nag moo ànd like this. Si man ñaar yooyu ñoo dee ànd. Àdduna si gëm ko ak gëm sa bopp ñoo dee ànd. Soo gëmul àdduna si, doo ñeme àdduna si, doo xam jàmm si àdduna si. Ngay ne di ragal dee aka ragal dee, ragal nit ñi, ragal lu nekk, and going crazy. You just have to calm down. You understand? You just have to calm down. You cannot ragal àdduna si. There's nowhere to run. Àdduna si is safe, it's not safe, but you don't have to worry about it, because sa bés su jotee da nga dem. Waaye nag bul def lu lay rey. Bul gis oto di ñëw ngay jàll naan suma bés su jotee du ma dee, su jotut du ma dee. Non, soo gisee oto di ñëw ngay taxaw. Waaye sa bés su jotee, sooy nelaw sax mën ngaa dee. Xam na ñu dee dee si nelaw. Man suma doom ji, benn xaritam, yaayam si nelaw la dee ay xat ci gannaaw, te tubaab la, bitim réew fii, te feebarutoon. Ah, bu ko daree dalee it fañ ko doon nëbb de, waaye feebarutoon de. Loolu la doomam ji wax. Fa jékki-jékki rek dee si nelaw, te gune gu ndaw la woon, xamutoon xat yi ma xam nii sax. Time boobu gune gi mu ngi xam 8 at. Ba léegi loolu daf dee affect gune gi, muy toog di xalaat yaayam. Tubaab yi, xam nga seen àdduna neex na neexut, parce que ñoom su leen dara lu métti dalee, doo leen ñemee wax ne muñal, xoolal si man wala xoolal si kii wala nangam. Fa ñuy wax ne kon yow yërëmoo leen wala yow nekkuloo di validate seen feeling yi. Nga leen a war a bàyyi rek ñi di ko feel rek, di ko feel, di ko feel, di ko feel, di ko feel. Feeling soo neexee di ko feel, di ko feel 24 hours, fa lay dof loo rey la. Waaye doo leen mën a wax ak ñoom comme ni ngay waxee ñu nit ku ñuul. Soo moo tax xam naa ne, waaye gune googu bu doon nit ku ñuul, xam naa ne loolu du ko affect bu baax, parce que baayam liggéey bu baax la xam, moom ak magam bu góor la, te baayam fa leen bugg. Ñoom ñoo tax man tax maat beneen jabar sax. Fa xamoon beneen jigéen, jigéen ja buggul leen, mu dàq ko. Te baayam looya la, lu mu xam defal ko gune, seen dara manqué wul. Àdduna fa bëri naqat, bitim réew ak Afrika si xem. Koo gis àdduna fa bëri ay problème ak naqat. Yow yaa jàng noo koy manager, surtout buy nattu boo xam ne la fa la dal, mënoo si dara, maanaam nattu Yàlla, nit dee wala ñu sexual abuse la wala dara. Taxawal ma block borom làmmiñ nu xaj bu si butu néew ma si muut bi tey. Su fekkee ne nattu fa la dal boo xam ne bi nga duxee gune la wala mënoo si dara, Yàlla moo ko def, maanaam sa dara yàqu, sa business yàqu, Yàlla tere, wala accident wala dara daal loo xam ne mënoo si dara. Fu mu jaar nga jàng seet noo koy muñee. Su fekkee ne nag yow sa melokaan la loo war a wecci, loolu mën nga si dara. Su fekkee looy def la loo war a ba, loolu mën nga koo ba. Loolu moom yow yaa ko xamee, du Yàlla. Yow fekk baxoo ko doo xam jàmm.
Ndax sa melokaan wi is very important tamit. Sa melokaan, melokaan wu ne ak lam lay indil la. Melokaan fa mel ni yow mu teg sa cin di togg, su paree yaa koy lekk. Sa melokaan wu ne ak lam lay indil la. Loolu moom dëgg la. Moo tax you have two choice again. Yow su fekkee ne choose nga pour dund lii te xam nga ne lii lii la lay indil, nga ne waaw, I don't care, danaa ko dund, suma life la. Kon xamal ne lii bu la ko indilee, na nga ko mën a lekk, na nga ko mën a jël. Bul nangu lii lekk la. You understand? Na nga nekk ni ko xam ne da nga thick skin, noonu la ko tubaab tuddee. Thick skin mooy nga dëgër ba nga xam ne dara du la mënal dara, nga bugg sa bopp, fonk sa bopp, gëm sa bopp, ba nga xam ne ngay ne di kaar sa bopp ak loolu. Àdduna si yépp mënaluñ la dara. Xanaa loolu boo ko defut danga sonn. Soo ko defut, fu mu jaar nga choose beneen melokaan bi nga xam ne boobu moo lay ñàkk a indil fitna. Ndax àdduna daf dee always have two choice. Ñun ñoo dee lànk rek di forcer. Ñun ñoo dee jël ñaari ñaari dàlli càmmooñ yi di ko sol rek. Waaye àdduna daf dee always have two choice. Moo tax mu am guddi, bëccëg, dee, dundu, nelaw, xeexu, lekk, xiif, different things, you know. Two choice la dee xam for the most part. Yow yaa war a seetlu rek, nga seet, nga dëggu, nga xool yow sa bopp ban ban nga bëgg a choose. Nga xam ne benn boo choose bu ne fa xam piréem àdduna. Maanaam soo buggee xalal, ngay choose pour nga nangoo liggéey te nga jàng xam-xam, lijjanti borom xalal yi ni ñuy def ba xam xalal ci yoon wu set te lew. Nga jël sa book ak pen, dem YouTube, déglu ay podcast, xaw ma podcast, xaw ma, déglu ay vidéo, déglu ay book, déglu, jàng ci borom xam-xam yi daal, jàng métier, come up with idea, def different things yoo xam ne dina la indil xalal ju lew te baax te jaadu. Waaye doo yàkkamti de. Waaye soo nee maa bugg xalal, for exemple, te nga bañ ne doo liggéey, soo xamul saas ngay tëb jaay drogue, wala nga def loo warta def, wala nga sàcc, agressé, you know, def loo warta def. Man nga see dee, wala ñu tëj la, wala dara dal la, xàq dal la tamit, you know. For exemple, su fekkee da nga ne ma bëgg a xam jëkkër wala jabar, danga war a yar sa bopp ba nga xam ne soo xamee jëkkër jóg ak jabar jóg, danga ko mën a loof. Nga xam loof mooy lan, te loof mooy lan, feek loofoo sa bopp doo ko xam. Yow loofoo sa bopp, nooy xamee nu ñuy loofee keneen? Soo loofee sa bopp ba mastaloo sa bopp rek, loolu mooy mën ngaa loof keneen, te keneen koo loof dana dox. Jàngal ci sa bopp. Jarul ngay xaar pour nga xam nit nga loof ko nga jàng ci moom. Non, jàngal yow ci sa jëmmi bopp nu ñuy loofee sa bopp. Ngay seet lekk yu baax si yaram nga di ko lekk. Su fekkee ne doo yëngal sa yaram wi, ngay yëngal sa yaram wi tuuti. Su fekkee ne sa yaram wi nga koy toroxal di ko def lu mu warta def, ida looy naan la wala loo ciy diw la wala anything, nga ba ko te fonk ko ni mel nii te doyloo ko, bu ko toroxal. Gëm ko, fonk ko, bu ko wecc, nangu ko ni mel noonu. Bu ci def ay drogue ak ay sàngara ak ay yu bon di ko yàq. Cigarette sax fay rayet yi joxe feebar. Fonk ko, respecté ko. Solu sax nga xam fi ngay xem ak moom. Del def noonu, tàmbaleel foofu. Bu dee dooy def loolu, su yàggee ngay jàng di wax dëgg it. Wax dëgg ci bugg sa bopp la bokk ak fonk sa bopp. Te loo mënut nga ne noo, loolu si bugg sa bopp la bokk ak fonk sa bopp. Fexe boo àddina si yëpp mere la, noo mënut nga ne noo. Soo nekkee di def loolu, sa bopp xam na ne ok, man Ami daf ma respect, daf ma fonk, moo tax mu wax déedéet ci lii, because su ko defoon danaa sonn. Comme ça tey su ma nit yëgalee ne ma: "Ami, man de maa xam xew dëkk sàngam suba ak jàmm, ndax man ngaa ñëw?" Mu wóor ma ñëwal, ma invite naa la. Mu wóor ma ne su ma dem, su ma naree dem suba may sonn. For exemple, suba may létt Faatu, suma doom ji, suba ma koy létt. Gannaaw suba, for exemple, maa ngi war a dem si beneen job interview, beneen liggéey bu ma doon wut, ñu ne naa dem gannaaw suba ci suba. Léegi su fekkoon ni yëgal na ma xew suba, ma ne ko waa danaa ñëw, te xew la mu nga nekk foo xam ne maanaam England wala fu sori wala even suy fii la sax, foo xew loo xam ne maanaam guddi lay dox, suba ci guddi. Xam nga su ma ko waxee ne ko waaw danaa ñëw, mooy ne fonkuma suma bopp, ndax borom fa ma ko war na teel a wax. Su ko defee konoon létt naa Faatu ba pare.
Wala ni konoon tey bu ma jigéen bi waxee ne naa ñëw xalarba ci interview, danaa ko wax ne ko ndax mën nga koo def bés nangam, xalarba du ma mën a ñëw. Parce que man su ma nekkee di létt suba faatu rasta, rasta moos di ko létt, taxaw di létt rasta wala toog di létt rasta suba ba ngoon, te man miinu ma toog di létt, taxaw di létt laa miin. Su ma toogee sax du yàgg dama dee jógaat. Suy faatu la dama dee toog, waaye su yàggee dama dee taxawaat. Léegi su ma taxawee nu nekkee noonu di létt faatu, for exemple, ay waxtu suba mu pare ba pare, ma dem ca xew la suba sa ngoon, for exemple, ñib si sonn, ñib si guddi, guddee a ñëw sonn, xëy na maa ngi ko doon fecci wala yooyu sonn ba pare nag, dal di nag ne maa ngay dem nag njëlu dem ca interview bale ñi 9 waxtu, fekk maa nga war a ne ca interview ba. Xam nga loolu suma yaram yi fi ne maa ngi koy toroxal just pour bégal nit ki ma xoo, te mënoon naa ko wax déedéet, ma protect suma yaram yi, fonk ko, ma wax borom déedéet. Gi nga li ma lay explainer, dama lay jox exemple rek. Loolu su ma waxee déedéet, suma yaram yi fay xam ne ok, ami mu ngi may protecté, man ku xam fayda laa, ku xam maanaa laa ci ami, man maa gënal ami programme bële. Ami xam na ne bu ca demee fa man may sonn. Sa yaram yi fay xam yow li ngay plan yi ngay def, ni nga koy def yëpp, sa yaram yi fa mel ni beneen nit ku ànd ak yow. Expert yee ko wax, du man de. Fay gis ni nga koy def, li nga koy def loo te waru koo def, li ngay nangu te waroo koo nangu, fi ngay dem te waroo faa dem, li ngay fen, li ngay def te waroo koo def yépp, sa yaram yi fa koy gis, di ko xam, di ko jël, di ko capte, di ko kaste, di collect different information yooyu. Loolu lay jël liggéeyee ko nag. Sa yaram yi fa mel ni computer boo xam ne ngoon gu jot dafay reset boppam, fay boppam, taxalaat boppam booy nelaw. Sa brain bi su ngoonee ba mu fay boppam, li nga doon def ci bés bi yépp a koy calculer, start commencé haat fresh. Su fekkee ne nag yow si bés bi yaa ngi doon nekk di def loo warta def, di wax waaw ci loo waxtu, ci loo warta wax waaw, di dem foo warta dem, di nangu loo warta nangu, di lekk loo warta lekk, di naan loo warta naan, di toroxal sa yaram wi. Maanaam doo lekk-lekk yu baax si yaram, doo naan lu baax si yaram, di tux, di naan, di def sa yaram wi ay chemical yu bon, ay dorog ak nangu ku la warta xéeg xéeg laak wax, di fen ak dem foo warta dem ak façon yooyu, di toroxal sa yaram wi ba jant soo daal nga tëdd. Sa yaram yi fay xam ne eh ndeysaan, man de man xamal lu ma def Yàlla ba kii xame ma, du may toppatoo te boobu ba tey deful ma jàmm, waxu ko, fa koy xam. Léegi su fekkee ne yow ngaa wax ne déedéet, du ma mën a ñëw ndax man may xalarba jaamu, maa xëy maa am job interview, ma fay dem te suba may busy, may létt, sa yaram yi dana wax ne waaw waaw kay, jërëjëf ami, protecté nga ma, fonk nga ma, bugg nga ma, jërëjëf, ndax soo demoon fii tey may sonn. Sa loolu rek fay tax nga happy nag, te gën a fonk sa bopp, te gën a calm, te gën a happy dan nga ne waaw jos bi ko soo waxee waaw nit ñi fañ lay gën a bugg. Sa yaram bi yaa ngi koy wan ne ko nit ñi pour ñu kontaan moo gën a xam solo, yow nga xam jàmm, ma respecté la, jox la nelaw yu doy ak jàmm ji nga soxla. Ma dem fële ne le nekk fa ba xaaji guddi, ñib si sonn bay waaja dee, fajaru dem, because ma waxee déedéet nit ñi mer. Loolu noonu yow xamoo fayda nit ñi, seen mbégte moo xam solo. Te kon sa yaram yi moo tax du happy, sa bopp bi ak sa yuur gi du happy, xam na li ngay def yëpp, fay nekk di inside du happy. Nit koo xam ne duy mën a wax déedéet, fay fake di jaay baax, di waaw waaw waaw, duy happy inside, never. Su la waxee ne fa happy fay fen, laaj ko ko na wax dëgg, du happy inside, du mun a bugg boppam it. Te African community nag bugguñ déedéet, ndax African community xamuñ luy bugg sa bopp, xamuñ self love, xamuñ boundaries. Boundaries mooy nga xam xemukaay, xam yoo xam ne doo ko nangu, doo nangu ku la ko def te doo ko nangoo def yow sa bopp. Surtout yoo xam ne yow mën nga see wax déedéet wala mën nga see wax waaw. Waxuma yoo xam ne mënoo si dara, nit ñi they out of your control, loolu mënoo koo control, loolu waroo nangu mu affect la. Li lay affect rek mooy li nga mën a wax waaw or no, li nga xam ne yow yaa ko mën a control, loolu moo dee affect sa self love. Waaye loo xam ne mënoo koo control, soo loofee sa bopp, loolu mënu si yow dara, parce que sa mind bi xam na ne loolu mënoo koo control. Dafa mel ni comme ndogali Yàlla rek su xewee loo mënta control wala dara, you understand? Léegi sa yaram bi soo nee di ko toppatoo, di wax déedéet si yi nga war a wax déedéet, di wax waaw si yi nga war a wax waaw, parce que sa yaram bi soo waree wax waaw ci dara, sa yaram bi xam na ne man fonk nga ma, moo tax nga wax waaw ci lii, parce que man lii laa soxla.
Maanaam su fekkee ngaa bugg a xam jëkkër wala jabar, waaye xoolu xoo, yaa ngi xalaat ne ah, nit ñu baax ñi léegi bëriwuñ, nangam nangam, xaaral ma noppali ko. Waaye fekk sa biir bopp bi ak sa yaram bi, li nga soxla mooy nga xam ko baax, ngeen dëkk, ngeen dund. For exemple, léegi yaa ngi nekk di wax ne ah, waaye yaa ngi féeg de, di wax ne man kay bugguma love, buggatuma love, love bu baax amul. Te fekk inside yaa ngi bugg love bu baax. Sa yaram wi, sa jëmm ji moom dafa dëggu de. Yow yaa dee féeg nii rek, sa yaram wi, sa jëmm ji dafa dëggu. Xam na ne inside yow yaa ngi bugg a xam loolu. Nit ñu bari loolu moo dee tax duñ dee happy tam right now. Dañ dee nekk di pretend, muy góor muy jigéen, di wax ne man bugguma love, bugguma relationship, relationship bu baax xamul. Waaye tamit duñ mën a bàyyi nit ñi, ñu ngi nekk di jéem a farantoog nit ñi, wala di suñ tëddee guddi di stress, di xalaat ne ah, waroon naa xam nit wala nangam. Balaa caag gëmal ne rek dëgg la, xam naa nit ñu baaxul ci suma àdduna, wala xam naa nit ku baaxul suma àdduna, waaye xam na nit ñu baax ba tey, xaaral ma continuer di try. Nga nekk di jox nit ñi chance, su yàggee da nga tasee ku baax. Ndax du léegi, for exemple, su fekkee ne loolu mooy situation bi, soo waxee ne ok, léegi xaaral ma nekk di jox nit ñi chance because man soxla naa pour xam nit koo xam ne fa may bugg ma bugg ko, te jarul rus. Àdduna yi nga soxla yépp jarul nga ciy rus. Danga soxla pour lekk-lekk yu baax si yaram, naan ndox, yëngal sa yaram wi tuuti, di xalaat positif, bugg sa bopp. Soo xamee Yàlla nga jaamu sa Yàlla. Soo xamee sa ay mbokk, sa ay famille, nga bugg leen, seet ni ngay def ba get on ak ñoom. Su fekkee ñoo xam ne la mën ngaa get on ak ñoom. Su dee ñoo xam ne la mënoo get on ak ñoom, parce que kenn mënta get on ak ñoom, parce que duñ nangu, nga seet nooy maslay ak ñoom wala nooy def ak ñoom. Bul nangu loo xam ne daf lay yàqal wala daf leen di yàqal, parce que loolu du la dimbale tam. Xam ne yenn famille yoo xam ne doo mën a get on ak ñoom, soo ko buggee sax duñ nangu, dañ lay kale. Soo léegi yow sa bopp, seetal yi nga xam ne loolu ngay def, nga xam ne moo baax si yow rek, nga focus si yow. Su yàggee rek, su sa mind bi nga xam ne ah ok, ami mi bugg na ma, moo tax ami léegi mu ngi def yu baax si man yépp. Su fekkee tam nga bugg a xam liggéey, wala nga bugg a xam xaalis, wala nga bugg a jàng métier, wala nga bugg a def dara, kenn ku ne ak li nga bugg a def la. Kenn ku ne ak li nga bugg a nekk si àdduna bii dafa wuuteeg sa morom. Xam na ñoo xam ne nag xamuñ liñ bugg a doon, wala just they don't care, they just like whatever, as long as whatever. Man suma maas yi, for exemple, lu ma bugg a nekk mooy ma gën a gëm suma bopp, gën a faj naqar yu ma dund ba jàngal nit ñu faj naqar. Loolu nekk suma liggéey, ma masta ko. Mën naa def comédie, reeloo nit ñi tamit, waaye lii mooy suma main focus te duma ko give up. Incha Allah danaa ko masta. Nit ki fekk give up boo rek di nga masta li ngay wut. For exemple, dama war a focus si loolu, waaye su ma nekkee di give up just because maybe nit ñi ñu ngi may xeeb wala ñu ngi may ree wala ñu ngi may bully because of suma story bi ak stress bu ma xam magee ko, su ma nangoo loolu, for exemple, ma give up, du tax ma happy. Su ma amoon ay millions sax, because suma xol bi loolu moo si ne. For exemple, sa xol bi lu si ne tamit, su fekkee loo mën a def la, fu mu jaar nga def ko. Su dee mënoo si dara nag, nga xam ne ndogali Yàlla la, mënoo si dara. Maanaam sa xol bi su fekkee dafa bugg a dox te xamoo ay tànk yoo doxee, fu mu jaar nga nangu ne xamoo ay tànk. Waaye dangay seet ne yaa ngi dund, xam na ñoo xam ne xam nañ tànk te dee nañ. Every time nga foog ne ndax give up nga rek, yow xam nga loo mën a jàpp pour nga continuer di dund. Yaa su du jàpp rek, yaa ko du gis. Soo xamul tànk sax, xam na ñoo xam ne xam nañ tànk te dee nañ ak seen tànk yu baax ya. Kon nag yow li nga xam moo ëpp tànk mooy bakkan bi. Without bakkan bi, tànk yeeg loxo yi duñ la dimbale. Every time nga foog ne xamoo dara looy jàpp pour nga mën a gëm àdduna, gëm sa bopp, xam nga yu bari yooy jàpp, yaa ko du gis, yaa ko buggut a gis. Léegi for exemple, soo seetee si yi nga xam noonu yëpp, nga focus, nga seet li nga bugg a nekk si àdduna, nga def ko. Xam na ñu bari dañuy nekk fii dem liggéey wàcc, dem liggéey wàcc, fekk ñoom bugguñoo def liggéey boobu noonu rek ba forever, wala just dañ bugg a def leneen. Xam nañ seen mind bi daal lu leen neex, loo xam ne loolu lañ bugg a def, wala beneen façon ngi métier boo xam ne boobu moo leen neex, jàng ko, nga def ko. Nit ki sooy liggéey liggéey bu la neex, dangay gën a xam happy life, gën a xam fan wu gudd, gën a xam happiness, gën a bég si àdduna, gën a gëm sa bopp. Soo xamee love, love bi fay gën a dox. Lii expert yi ñoo ko wax. Sooy liggéey liggéey boo xam ne neexul la, dafay yàq sa love, because ngay naqadi deret, dafay tax doo gëm sa bopp, because dangay nekk di yërëm sa bopp, di mere sa bopp, mere àdduna si, mere nit ñi, because liggéey bi nga def neexul la. Sooy dem liggéey sax ngay mer, soo wàccee mer.
Therapy is good, Alimony. Yes, it is. Sis, you have to give up now. Give up what? Never. Me, I don't give up. Why should I give up? Give up what? Depend what you're talking about. Ami, let's continue. I want to sleep. What do you mean? Thank you guys. Jërë ngeen jëf. Continue what? You want to sleep. You want good things and you making someone to suffer. Hey, jéggal la man kan ngaa make suffer? Ko nga xam ne ñëpp a ngi doon wax ñu xibaaram, xanaa maa ci gën a tuuti. Xanaa yéen naa feq yi sax yéen a taxoon wax ji gudd. Nit ñi nekk nañ di ma ñaan ba ma jeexal si wax ji, yéen a fi ñëwaat di indi wax ji, ngeen a naa fekk te sibbutu te xay dal leen. Te suñ waxee ngeen di play victim nag, nekk ku nekk di ma bully. Man duma fi nekk di continuer di bully xanteeg yéen. Suma followers yi ñu ngi may call boobu ba tey te ñu ne dañuy jàng si man. Si man la ñuy jàngee gëm seen bopp xat yi yëpp. Kon nag duma nekk di leen let down, di defanteeg ñoo xam ne duhuñ nit. Jarul leen sax defanteeg yéen. Maa rëccu sax lu ma doon defanteeg yéen ba pare. Jéggal leen ma yéen ñi doon gis defante vidéo yooyu, jéggal leen ma. Man suma followers yi xam nañ ma, su ma waree jéggalu may jéggalu. Nit ku dul jéggalu randul ma ko, baaxut. Te nit ko xam ne dafay wax ne lu ma ŋàcc dog ko, baaxut te wérut. Xam na nit ñu bari ñu ngi doon defanteeg man ci problème bi, bugguñ sénégalais yi. Mooy nit ñi daan def vidéo di wax ne sénégalais yi baaxuñ, bugguñ gambien yi. Te man musuma def vidéo bu mel noonu. Man yàgg nañ maa xas ne ma yow sénégalais rek nga, sénégalais rek ngay support, duhoo gambien. Man suma baay sénégalais la, suma njóobeen du njóobeeni gambien, njóobeeni sénégalais la. Suma yaay sax fa bokk ak Maam Jaara Buso. Ñangee ni Maam Jaara Buso yi ak ñangee ni Faat Ñang mi jur suma yaay ñoo bokk. Kon nag Sénégal si suma deret ji la ne. Depuis ñëw ma bitim réew sax, seen garambu bi yeeg seen solin yeeg seen cuuraay yeeg rëj rëj yi fa ma yàgg a neex. Ba ma tàmbalee vidéo ba tey depuis Facebook, fañ ma yàgg a wooye sénégalais, ñu ne ko su xolof yi may làkk ak xolof yi kaw kaw yi, man duuma gambien. Gambien yi nga xam ne ñoo ne ci TikTok bi di wax ne sénégalais yi bugguñ gambien yi te duñ leen mës a bugg, di def vidéo yooyu ma gis ko. Ñoo jóg fi ne man la ñuy attaque, ne kii la ñuy faral, te faraluñ kii de, dañ may bugg a fay ñu ne, because man nit ñi may jàngal ñu gëm seen bopp, te ñëw ñoom dañ ñëw pour yàq community bi, jàngal nit ñi ñu ràncang nekk def mel ni ay xaj, duñ gëm seen bopp, bàyyi seen bopp, lu leen neex def. Loolu lañ ñëw pour jàngale. Man may ñëw di jàngale gëm seen bopp, it's opposite. Ñoom fii la ñuy xaw, man ma xaw fii. Moo tax ñu ne man la ñuy fay. Mënuñ maa fay, duñ ma xaaja waaja mën a fay. Seen juróom-ñaari maam sax mënut maa fay. Seen famille yëpp bu ñu xàndoon duñ ma mën a fay, waxuma laa ñoom kenn. Kon ñu robi leen, ndax man suma liggéey si community bi dafa pure te du caaxaan, te kenn du tax ma give up ko. Fu mu jaar man métit yu ma dund bu ma nekkee gune danaa ko faj, te man kenn may faj suma bopp ba mu ne corong wét, te danaa jàngal keneen ku xam métit ba mel ku mel ni man, ak danaa meg soo ne keneen du xam métit. Moo tax may wax gune yi ñuy dóor ñu ba ko, jigéen ñi ñuy toroxal di créer métit, jigéen ñooñu di xam naqat tax ñuy dóor gune yi di leen xas, gune yi tam mag di xam naqat. Loolu moo waral Afrique duñu am président yu baax, lopitaan yu bon yi ñuy jàmbat nii, ñaag yàgg naa cee wax ay xat ba sonn ci lopitaan yi yépp. Li ko waral Afrique ni mel nii, dóor gune ak toroxal gune ak jigéen ak gune góor yi sax ñu du leen toroxal ci daara yeeg school yeeg fu ne. Man neexumaa bugg de, ndax man community bi li may wax moom ñu bari ñu ngi koy def bitim réew fi sax. Yenn jigéen yi dóor yi ñuy dóor seen doom yi doo ko gëm. Moo tax seen doom yi fa ñuy mag stress, di dugg ci yuñ warta dugg, di naan, di màndi, di dorogu, parce que xamuñ gune yaa, seen gune yaa yëpp dóor la ak xas. Te li ko waral mooy waajur yi day stress, ñoom it noonu lañ leen yaree woon. Mbala ñu xam sëy bu bon, góor gi di njaaloo ak ne def yu bon di la naqadal, plus yow sa bopp ñu ngi la yaree dóor, nga xamee ñaari métit yooyu. So man caaxaan taxumaa jóg. Ku ñëw fii di ma commental naan ma yaa ngi jàngal nit ñi gëm seen bopp te yow sa bopp yaa ngi naqadal keneen, loolu du tere ma wax li may wax. Yow fi nekk nii kan laay naqadal? Lu tax ngay indi wax jooj fu fii? Mooy ne nga ma yow yaay naqadal kooku fi mu ne du man, ndax wan man nga bugg a naqadal. Kon man duuma nit, kooku rek mooy nit. Kooku waxam ji ñëpp a ko doon wax, du man. Man maa ci gën a tuuti. Soo gisee waxam ji bëri sax, nit coggal gi jóg di doon ma attaque moo tax, te attaqueguñ ma ngir ne fañ bugg Sénégal wala kooku, faale wuñ kooku, faale wuñ Sénégal. Nu konoon su ma leen nee baleen vidéo yi, su ngeen buggee ma bañu ba ko, waaye fañ taxaw ne ñoom duñ ko ba, soo leen fayee ay junni sax duñ ba vidéo yi.
Mooy ne bugguñ ma ba. Mooy ne fañ bugguma mel ni ma nekk dof yu xal ko yu mel ni ñoom, continuer di xaj kii bët bu set. Te su boobaa kii xàqam dal ma. Suma followers yi nga xam ne man ñoom ñu ngi jàng ci man nu ñu gëmee seen bopp, ma jàngal leen jikkoy xaj jooju, rus naa ko. Man ñëw ma fi pour jàngale jikkoy xaj, te ab xaj du ma jaral may jàngale jikkoy xaj. Kon nag jéggal leen ma ci vidéo yooyu mu doon. Soo gëm sa bopp, ngay dëgër bopp soo ko buggee def ci community bi, ndax community bi gëmuñ seen bopp. Duñ read buggi gëm sa bopp, duñ déglu ay audio, ay podcast gëm sa bopp, xamuñ ci loolu dara. Man bu leen ma gis ci vidéo yi 24 hours may def vidéo de, du 24 hours. Xam na ni ñuy xendu ci vidéo su booba guddi, waaye bu leen ma gis may ñëw fii de. Su ma génnee fii rek maa ngi read book wala maa ngi déglu si expert yi nga xam ne lii mooy seen liggéey, di jàngal nit ñi nu ñuy dundee seen àdduna. Moo tax ma dee xam xam-xam yu wuutee community bi nii. Community bi seen àdduna yépp koolante di togg di lekk, koolante di jëw ak ay góor di waxtaan ak ñoom mooy seen àdduna. Surtout jeeg yi fi amul jëkkër, mënuñoo toog ñoom kenn, stress moo koy waral. Boo stressé dëgg doo toog yow kenn, doo read book, doo déglu dara lu lay jëriñ. Mbiri nangamante rek ngay déglu, wala naan, wala def loo warta def, wala def ji koy xaj. Xam naa loolu yëpp, so don't worry about it. Man Ami Jóob laa. Community bi yëpp mënuñ si man dara, ñoom ñëpp buñ riitoo nit du tax ma bàyyi li may def. Li ma tax a jóg xam naa ko te duma ko fàtte. Dara duma ko fàtte loo. So what happens is, soo buggee gëm sa bopp, ngay dëgër bopp ci community bi. Loolu mooy dëgg gi. Gëm sa bopp yombut. Tubaab yi sax fa ñuy xeex ay xat balañ koo man, waxuma laa ñun nit ku ñuul. Tubaab yi sax ñoom it nga fa ne duñ lay jéem a wàccee, waaye ñun suñ bos ba ëpp rek. Àdduna si léegi ni mel la, ndax àdduna si léegi nit ñi dañ independence, te nit ñi léegi ñu bari dañuy abuse seen independence bi, te nit ñu bari dañuy xendu di ma bully. Lekk sax su ma ko posé ñu di ma xas naan ma salte, su ma defee comédie ñu naan ma dof salte. Kan laay bully seet sa loola? Su ma dofee te salte duñ dem wuti keneen ku doon nit ku set. Kan laay bully si lool? Su ma posé lekk ñu di ma bully, su ma posé comédie ñu di ma bully, su ma defee kaa waxi noppi, su ma waxee li ma dund pour nit ñi buñ ko dund, wala ku dund métit nga jàng nooy gëmee Yàlla comme man, ñu ñëw nag di ma tànc naan sëy na juróom-ñeenti yoon. Man sëy ma juróom-ñeenti yoon, juróom-ñetti yoon laa sëy. Te Yàlla su ma sëyaatee bu mu tas pour ngeen am lu ngeen compter di ma bully. Ba mu nekkee xale lañ toj nangam taanam yi moo tax mu dof. 10 at sax xamu ko woon, kale naan déedéet 5 at la amoon, kale naan 6 at, kek kek kek. Di saaga suma ndey. Man duma mës a saaga seen ndey. Su ngeen ma fayoon 1000 sax, ndax yéen ngeen a xalaku. Jaralu leen ma saaga ndey. Te su ngeen doon président sax du ma leen saaga. Suma yaay daf ma xaaye saaga ndey. Benn yoon laa mas a saaga ndey. Laajal ñi may seetaan xat yi yëpp. Benn yoon laa mas a saaga ndey si live vidéo. Te la taxoon ma saaga ko mooy Gambien boo xam ne dañ ko doon xooxee góor jigéen di ko ñaawal ba mu ñëw di jooy nii ne fay xaru. Ma ñëw di wax ne bu leen ko ñaawalati ba mu xaru, ba leen ko du leen Yàlla. Ma xooka ko doon ñaawal turam. Mu ñëw defal ma live vidéo bu dil ma saaga ndey yu bon, indi paaka naan ma may nangam lii sa nangam taani yaay. Man tam ma defal ko live vidéo bu bon. Su ma yaay yëg ko xaaye ma ko. Ne ma soo ko saagaatee nit ndey baxaluma la ko. Ndax man ku ma saaga ndey xàqam dana ko dal. Ndax man xaw ma internet, yusuma internet te waxtu du ma raw. Waaye yow it boo saagaa ndey keneen, xàqam fa lay dal yow it. Ndax ndeyi kooka duwul sa morom te moo hëmb na moom wasin ko sonn ci. Kon nag yow loo jotee ak nit waxal ak moom loola rek, waaye bu ko saagaati. Moom bu la saagaa sax seetaan ko. Yow soo ma saagaa moo may naqadi, man yow laa jut, jutuma àddina si. Loolu yàgg na, time boobu may commencé vidéo yàggutoon. Ba tey salaa géej a saaga ndey, moo tax ku ma saaga ba noppi, waaye maa leen gën a ñaaw gémmiñ te gën leen a sañ. Yéen sañu leen, ngeen a gëmul seen bopp rek te yërëmu leen community bi, ngeen bëgg koo yàq. Waaye sañu leen. Gisoo moo tax li ngeen dund ñemewu leen koo wax pour dimbale community bi. Bët bu set ngeen di bugg a kaa yeneen nit ñi ñu ñëw seen téléphone yi di wax liñ dund, waaye yéen du ngeen ñemee wax. Kon nag yéen sañu leen, waaye ak i sañam. Yéen li ngeen di def du sañ, du jàmbaar, jàmbaaru leen, sañu leen. Xam na si yéen ñoo xam ne yéen a ngi dund ay sexual abuse ak toroxtaande yu raw teel a sëy. Lu tax ñemewu leen koo wax pour dimbale community bi?
Because xam ngeen ne xaj yi mel ni yéen fa ñuy jóg di leen ko xasee te du ngeen ko mën a xandu. Moo tax ngeen noppi di dee di def seen jikko ji ngeen di def. Sooy dund métit mu ngi feeñ ci yow, boo ko waxee boo ko waxut. Moo tax doo mën a bugg sa bopp, doo mën a respect sa bopp. Moo tax ngeen di def ni ngeen di def. Loolu nag laa bañ mu continuer, bugguma suñ doom yi mel noonu suñ magee. Moo tax may wax pour dimbale seef xale yooyu ak ñeneen ñi dund métit, ñu jàng ku ci ne di def loo war a def, nga jàng nooy bàkkaawtee, gëm sa bopp, protect sa bopp. Loolu ma tax a jóg. Waaye man ku ma ñaawal it, man yan nit yàgg na maa ñaawal si lu ma dund, ma jooy noppi continuer. Nii laa nee community bi xat yi yëpp. Su may jooy may jooy noppi continuer, du tax ma ba suma liggéey bi du ma ko ba. Liggéey bu xees bu may dem interview nii, su fekkee ne commencé naa ko tamit ba tey dinaa def vidéo, waaye du ma nekk def vidéo all the time nii. Kon waaye dinaa def vidéo, surtout suma vidéo yi xam fayda du ma ko xaaja waaja ba. Su xeboo ma di ko def fa free ñu di ma ñaawal, xam naa li muy jëriñ nit ñi. Xay wii rek li ma ci kool, surtout tey laa fañ ma koolu ma rus naan ma ami ci yow laa jàngee. Ku nekk naan ma, ñii naan ma suma yaay fa sëyoon ba mu duxee gune moo yow a xem, li nga dund la dund, fa ma ko daan wax nga may fàttali suma yaay nangama nangam. Ñii naan suma yaay dóor yi ma doon dóor ma nekkee gune, naqat woo maa ko xamee ay xat, li nga koy wax fa ma fay tax ma gën a gëm suma bopp te bàyyi naqat wi. Suma doom yi ma leen daan dóor yaa tax ma ba ko. Ñii naan xeesal mi ma ko daan def yaa tax ma ba ko. Ñii ku nekk di wax different thing, gëm sa bopp si yow laa koy jàngee. Kon nag bul ne di topp topp ñii. Maa rus, maa rus sax lu taxoon may toppanteeg ñii. Ñëpp naan ma ñii jaruñoo toppanteeg seen liggéey bi ak yow fa xuute, lu tax ngay toppanteeg ñoom. Maa rus. Waaye gis naa vidéo yi ma doon defal yépp ak di ma saaga ndey yépp, gis naa ko. Sëpp naa leen Yàlla ak Rasulullah nag, Yàlla na leen suma xaq yaay dal, Yàlla ngeen ko gis yéen ñi ma doon saaga ndey yépp aka di ma defal vidéo di ma bulli, ndax bokku leen si wax ji, tudduma leen sax boobu ci wax ji yéen ñépp, te duma leen mës a tudd, bugguma leen a tudd, ndax man ku respect suma ndey laa. Bul gis may wax li ma dund de, du woon ne maa yeb suma ndey moo tax ma di ko wax. Suma yaay fa guddi ni ko doon ma kool ko WhatsApp nga dégg, waaye mën naa am mu ngi nelaw. Man suma ndey yebuma ko te duma ko mas a yeb, moo tax duma nekk di saagaanteeg yéen pour ngeen di ko saaga. Yéen a koy saaga already, ma ñëw defal leen vidéo di xoo seen tur ngeen di ko saaga, Yàlla tere. Kon su boobaa man maa ko saagalu, parce que xam naa ne yéen xaj ngeen, su ma ko defee da ngeen ko saaga, kon man maa ko saagalu, duma ko def. Su ma jotee nit sax, lu ma nit ki def, lu mer, lu ma mer mer mer, li ma jotee moom rek laay wax ñu yem foofu, waaye duma ci tudd ndeyam di ci saaga ndeyam sa nangamu ndey, duma ko wax nit. Benn yoon laa ko wax te wax naa leen lu tax ma wax ko, borom moo ma njëkkoon a wax loolu, te ci farle nit la ma ko waxee woon. Laaj leen ma Gambian community, man li ma def vidéo di farle nit ku ñuy attaque fii du jeex du xaaj, xat yi yëpp loolu laa fi nexee. Waaye nag def vidéo boo xam ne nit def na loo xam ne mën naa yàq askan wi, ma def vidéo ne lii condamné naa ko, loolu tam dama ko dee def, du tey de. Waaye ñi jóg bokk ci wax ji yëpp fa fekkoon ñu xiifal ma bugg maa fay. Waaye nag saaga yi ñu may def yëpp sëpp naa leen Yàlla, Yàlla nañ ko gis, Yàlla nañ ko gis. Ndax man wax ji wax naa ko am jeex, saaga xuma borom ndey, waxuma borom sax yenn wax yi, comédie laa ko doon defee sax the whole time, gis ngeen ko. Ndeyam waxuma ko yenn wax yi sax, comédie laa doon def the whole time, gis ngeen ko. Su nit ñi duggee di wax sax dama leen di wax ne oytul, bul du ma nangu borom saaga wala dara. Man suma vidéo kenn du fi dugg di wax waxi caay-caay yu bon, kenn du fi dugg di saaga, duma ko nangu. Kaa pour nga dugg fi di kaasa nit sax duma ko nangu. Ñëw naa suma jëkkër lii la ma def, suma jabar lii la, suma goro, loolu rek dama ko dee xaaye. Laajal nit ñi may seetaan. Te lii du wut ne waxi jàmbur la, ci internet bi la ne ñoom ñu ne ko fàtte, àddina si yëpp gis ko, àddina si yëpp di ci kaa. So it's not like man dama ko wax ngeen ne lu tax ma wax ko, déedéet. It's because ngeen maa xiifaloon ni gaynde yu gis ndawal di yàqamti nag ne man ngeen di fay, mënu leen maa fay, juru leen ma. Lu ngeen di fay sax laa gisu.
Lu ngeen di fay lan la? Man su may ñëw def vidéo, yeneen ngi def seen vidéo. Àddina si ñi leen di seetaan fa xuuteeg ñu may seetaan wala buy di seen nit ñi la sax. Man mënumaa jël sa wërsëg fii loo fi xam vidéo yi luñ la ciy fay. Just because maa ngi wax community bi ñu gëm seen bopp moo tax ngeen bëgg ma noppi. Su ko defee yéen bu leen feel bad because yéen a ngi def loo xam ne wóor na leen. Mooy li may wax rek, pour nga gëm sa bopp fu mu jaar ngay def loo xam ne lu baax la. Feeg yaa ngi def lu jaadu doo mën a bëgg sa bopp. Sa jëmm ji moo lay xas guddi gu ne soo tëddee wala saa woo ko defee ba pare. Doomu aadama njaay ni ko Yàlla bindee dafa xam doole. Sa jëmm ji moo lay wax ne lii dee waroo ko woon a def. Ay yow ji koy xaj ji nag, ay yow lii nag, lii dee war nga koo jombale sa bopp. Su ko defee nga naan ah don't care, ñii nañ xam ne maa ñoom la, waa xoolal lu baat lu ma def lii, waa xoolal lii. Fekk inside yow xam nga ne waroo a def loolu, dangay nekk di xam guilt. Moo tax nag because yéen a ngi nekk di def jikko yoo xam ne fay yàq community bi, te mosu leen a gis ku ñëw pour comme man ñëw te sa liggéey mooy community bi ñu jàng ni ñuy gëmee seen bopp, buñ surrender to any nonsense. Mosu leen a gis ku mel noonu. Ngeen a miin ku ñëw rek di féeg mel ni yéen,
Waaw, xam nga lii sa nangam Ami Jóob lii Ami laalo lii moom dafa tooy dafa lii.
Di naafeq loolu ngeen miin. Parce que ku wax dëgg dee. Naafeq gi depuis ca kër mango ya ngeen ko miine. Afrique ñoo la dee train nga nekk naafeq bu nga dee gune gu ndaw. Soo waxee dëgg ñu mbéj la. Fa nga ko dee jàngee moo tax ngeen mel ni aka di gango xànd def groupe di xeex nit. Depuis Afrique ngeen koy miinee ca wujje ya. Wujje baaxul de. Community bi wujje mi ci ne nit ñu xam nit ñu dee xam ñaari jabar ñetti jabar moo bëri ci community bi, fa la nit ñi jàngee jikko ji. Jërëjëf, thank you so much guys, really appreciate naa ko. Yal na leen Yàlla yokkal donation bi yëpp. So it's like that. Man su ma doon wax àngale xat yi yëpp nu ko doon saa wu ma taxawee di wax ñaata viewers laay xam ak ñaata donation. Man Ami Jobe masha Allah, parce que man dama xam énergie. Su ma yaay laa nuru masha Allah, su ma yaay nii la mel, dama xam énergie wax waxtaan. Nit ku nekk la ko Yàlla may. Te su ma wax suma énergie bi soo gisee ma ko dee xam si vidéo yi, parce que man du may nekk di koolante di jëw comme ñoom ni ñuy def, du may nekk di wax ak ay far comme ñoom ni ñuy def. Moo tax suma énergie bi ma ko dee use fii. Ñoom seen énergie bi yëpp mu ngi ci ay koolante di jëw, xam ay far yu ñuy xendoor ci téléphone di wax. Moo tax may xam suma énergie bi te xamee huma jëkkër xat yi yëpp. Énergie boobu yëpp moo tax ma am ko, moo tax ma nee si vidéo yi may xam énergie. Loolu mën nga koo fay, doo ko mën a fay, yow doo Yàlla. Yàlla daf ma jox suma énergie bii pour ma use ko pour dimbali nit ñi, te fu mu jaar danaa faj métti du ma dund ba mu wér këriñ, ma gën a mën a faj dimbali nit ñi te jàngal nit ñi buñ créer métti bi si gune yi. Ku ko xamee it nga jàng nooy gëmee sa bopp te faj ko te jàpp si Yàlla, danaa ko def, mënu leen si dara. Waaw, maa ngi move doon sëpp naa leen Yàlla, yéen ñi ma saaga ndey ci problème bi yëpp, yéen ñi jël suma story bu ma dund ma nekkee xale di ma saaga, ak xale yi nga xam ne ñu ngi dund métit tey, nit ñaa ngi leen di sexual abuse, te xale yooyu noonu nit mag ñi war a génn wax du ñemee génn parce que yéen a ngi may xas ñu di ko gis. Danañ xam ne ñoom suñ waxee ngeen leen di xas, su ko defee ñoom ñëpp ñu dellu si rondal yi ne teg ndeysaan di seetaan xale yi, xale yi ñu di leen sexual abuse. Sexual abuse du under age marriage rek. Bitim réew fii sax xale yi dañ leen di sexual abuse. Sa yaay fay xam jëkkër joo xam ne fay sexual abuse xale yi, surtout jëkkër ji juru xale yi. Yenn xale yi sa baay sax fa lay làmbatu. Man xam naa suma benn doomi mbokk boo xam ne baayam moo ko doon làmbatu ku ko jur ba yaayam bett ko, loolu moo tax sëy ba tey gune gi àddunaam fa yàqu. Te booba gune gi 5 at sax xamu ko, te fa nuroo baayam ba mel ni copie baayam. Baayam bu ko jur di ko baaraam ba yaayam bett ko. Fa xam góor ñu bon ñu bugg xale, suñ la mënta takk yi danañ la làmbatu buñ la juree sax. Te bitim réew fii la xëppee, ndax néeg yi dañ leen di tëj, nga nekk ak xale yi di leen xool. Soo gorewut sa yaay, seen yaay mën naa dem liggéey guddi bàyyi la xale yi wala bëccëg nga làmbatu leen. Te man saa ma dee wax sexe lu ma dund ma nekkee xale, dama dee wax ne sexual abuse bu leen di laal xale yi, ba leen xale yi bu seen loxo laal xale. Ngeen ñëw ne man ngeen di fay, mooy ne community bi ngeen bugg mu gën a nëb. Su ko defee ñëpp mel ni yéen nag give up, ñëpp duñ gëm seen bopp nag give up, di naan di tux di def yëfi xaj di def jikkoy xaj, community bi yëpp gën a yàqu. Loolu ngeen bugg, waaye loolu du xam de.
Su dee man rek ngeen bugg ma fay, Yàlla rek moo mën a fay, moom mi ma indi si àdduna bi. Yàlla xam na ne man su ma liggéey si community dafa pure. Du ne nit ku mat laa de, nit ku mat xamul. Te man Ami Jobe am far from mat. Man waxuma leen ne maa mat de. Yéen yéen a dee wax ne man maa dee wax ne man mel ni man dama perfect. Man waxuma leen ne dama perfect de. Yéen kay yéen a mel ni ay dëmm yu gis ndawal ci man rek. Seetluwu leen ko. Man su may def vidéo yu bëri lu mu jotee ak yéen, yéen mënu leen a scroll block suma juróom-ñaari maam te scroll ba ma. Lu ngeen ma toppee di yundu suma vidéo yi di ko gis di ma xas xamee ma. Yëgu leen ne yéen yéenay gàddu suma xàq, xamu leen loolu. Ndax man lu ma wax ci communauté bi gis ngeen ne suma dëgg laa ko dee waxee, du ma dee faale ku ma mere. Dëgg la, suma dëgg danay saf nag, waaye suma dëgg laa ko dee waxee, du ma faale ku ma mere. Te gis ngeen ne seen waxi bon yi ngeen di wax ci communauté bi, saaga ndey vidéo yeeg, waxi nangamante yu bon yeeg, solo yu bon yeeg, di naan si vidéo yeeg, lu ne ngeen di ko def. Su ma neexoon ma def ko te defuma ko ndig yërëm communauté bi, bañ gune yi nekk gune yu bon, ak ngir gëm suma bopp, di jàngale gëm suma bopp. Te ñëw ma si communauté bi di féeg, moo tax ma tegal leen lu ma dund yëpp ci kaw taabul bi. Pour yéen it koo xam ne dund nga métit nga jàng si loolu te nga jàng nooy gëmee sa bopp. Kon nag man ñëw ma fi pour féeg te ñëw ma fi pour wax leen ne maa leen gën. Nu ko noonu du ma leen wax lu ma dund. Xaaw man su fekkoon dama fi ñëw pour won leen ne maa leen gën, naka laa leen di waxee lu ma dund yëpp? Man ma xam ne ñun nit ku ñuul lay xaste rek lañ man. Nga fa ne maa dof. Man lu ma dund xamee naa ko ñaata xat kenn masu koo xam. Suma xarit yi fii sax dañ waaru buñ ma gisee first vidéo bu ma defoon ak Xadi Konte. Suma xarit yi fii dañ waaru, si lañ ko soog a déggee. Musuma leen ko xon a wax. Nga fa ne man xamuma sutura ba tey xam na si man suma yenn live yoo xam ne xamu leen ko te du ngeen ko xam te du ngeen ko mas a xam. Xamoo loolu. Waaye banaa leen ak Yàlla te it's not like man mënumaa contrôle suma tempa de. Man aka maa mën a contrôle suma tempa. Man xew sax bu ma fa demee ku may wut seytaane du ma xam ndax may bañ a yàqal borom xewam li. Bu yàggul rek dem naa si xew, xam benn jigéen boo xam ne daf ma xamee si xol. Xam nga nit ñi dañ ma dee xamee si xol ngir suma vidéo yi. Mu jël kéeg bi nii laal ko ak loxo, laalu ko ak fourchette. Ma ne ko kéeg bi fekk dañ ko dagg te def ko si palaat. Ma ne ko kéeg bi boo ko laalee ak loxo te nit ñaa ngi nii wër kéeg bi war a lekk, nga jël kéeg bi ak loxo pare delloo ko fa nii, sànni ko fa nii, loolu dafa salte. Parce que man def naa hospitality, xew doo def noonu, nit ñaa ngi la wër si xool bi. Ma ne ko fourchette bi nga war a jël ne def nii, jël benn bi ngay jël, soo ko soxlawul kon nga delloo ko, waaye nekkul sa loxo bi nii jël kéeg bi sànniwaat ko. Lu rek mu ne Ami Jóob yow mën ngay yuuxu, mën ngay waxal nii, di ma yuuxu, nit ñi ñëpp di xool nag foog ne lan lay def. Suma ennemi yëpp di xool, xeesalkat yi ma dee wax everyday ñu naa Ami Jóob a ngi ne la ñu ma seen nu muy def. Ma ne ko ah sorry jànga, man ngay yuuxu, danga dof fu ne man xanaa man sa doom laa, man ngay yuuxu ah nga. Ma ne ko sorry jànga, hey sorry, I don't mean it like that, I'm sorry, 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 I don't mean it like that, just dama bañ nit yi mer, you know, xaw ma dama bañ nit yi foog ne lekka bi dafa tilim, lii xew la xam nga, baalal ma. Ma mel ni gune gu ndaw ne ko baalal ma ne teg. Xew loolu borom mag la ma dee xooxee de, xaw ma lu muy wax suma gannaaw, waaye man mag la ma def, respect la ma jox. Kon nag duma dem di yàq xewam, di fa xeex di fa xuloo mel ni ko dof. Gambien yi every time nag ñuy xeex di xuloo si xewi nit ñi comme ku naan kaana. Man ku ma foog dof yow yaa dof. Xew lu ma gis nit ñi toog di pati ma xeex fa du xam. Xam na benn yoon bu ma Gambien yu góor yi bëggoon a dóor si benn programme Gambien bi, after bu programme ba rajee ba ñibbi jot salaa soog a wax lañ ma doon bugg a dóoree. Benn Gambien bu góor ma ko xamee woon ci xol mu mën a ceesi xamee jabaram ba pare ne mukk naa ko jox suma numéro xarit mu nekk ak moom, ndeke mu ngi xamee jabar. Ma wax wax ma ne ko ne xam nga jabar, mu ne déedéet, ndeke fay fen. Loolu naqadi ma. Ma jox ko suma numéro xarit mu kool ko di ko cees. Suma xarit yi waa South African la time boobu yàgg na, mooy time bu ma xamee salon. Loolu nettali naa ko fi si ay vidéo nit ñi di ree. Ba tey góor googu su ma ko gisee respect bi fay jeex, jabaram ni mu rafetee, ñu am ay doom, ñun suñ góor ñu bëri xamuñ respect de. Mu jël suma xarit ndambaam ba di ko kool di ko kool ne ko mukk fa bugg a ñëw këtam. Seetal lii rek. Kooku ne ko déedéet, nañ tasee restaurant dem naa ni café xamante. Ñu ñëw ca restaurant ba, kooku ne ko yaa ngi sol jaaro sëy, mu ne ko jaaro bi suma baay moo dee, jaaro suma baay la. Xoolal lii rek. Lii tax ma dee wax góor ñu bon ñi saa yu ne du bàyyi gune yi rek de, fañ bëri. Mu ne ko jaaro bi suma baay dee jaaroom la woon. Xoolal loolu rek, sa jaaro sëy nga naan suma baay dee jaaroom la woon. Te Gambien la, jabaram Gambien.
Suma xarit boobu noonu ne ko waaw, waaye yow daal fa mel ni nga am jabar, danaa ko xalaataat ñi ñu xamante. Mu ne ko foo dëkk? Mu wax ko area bu mu dëkk. Mu ne ko waaw, danaa fa ñëw. Ndekete hoo, moom ak kooku ñoo bokk benn area. Xoolal ñàkk jom gi rek. Doomam yi ak doomi kooka ñooy dem benn school. Kooka fa yóbbu woon doom yi school, gis ko muy indi doomam yi. Mu ne ko xay, xanaa kii du diw? Mu ne ko waaw, xay, côté bii laa dëkk. Fekk time boobu bana ko bu yàgg. Nam ko baxee mooy jabaram moo jël numéro ba ca téléphone am ba, fekk mu ngi ko def turi góor, waaye jabaram xam na jikko, xam na ne jëkkëtam wétu. Mu gis turu góor ga fa jigéen ja def, mu jël ko, gis muy xaar ba guddi nag, mu dem ca wanag wa di call ji suma xarit bi ay benn waxtu ci guddi, naan ko I love you, mënuma nelaw, maa bëgg a ñëw, can I come to your house, I love you, please give me your address. Xoolal loolu rek. Suma xarit ba ne ko doo déedéet, xamante guñ lu bëri, nañ demaat beneen yoon restaurant gën a xamante. Jabar ja jël téléphone ba sa ëllëg sa call, ne suma xarit bi ne ko hello. Mu ne ko hello, who is this? Suma xarit bi ne ko ah, yow kay laa war a wax who is this. Mu ne ko suma xarit bi xàmmee na ne lii Gambian English la, ndax xam na Gambian English, ndax xam na ma ak ndax xaw ma ndax xam na yeneen Gambien tamit, waaye xam na ma. Na mu gisee suma xarit bi mooy fa xam xewal Gambien loo xam ne fañ ma fa invite woon ngénte si xool, ma yóbbu fa suma xarit bi, mu gis ko ne ma Ami Jóob, yow de sa xarit bi gis naa ko fa rafet, dooma ko may ndax fa xam jëkkër? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko ndax yow nga xam jabar? Mu ne ma déedéet, xamoon naa jabar waaye fañ tàggoo bu yàgg, mu nga Gàmbi. Xoolal lii rek, ndeke mu nga dëkk ak jabaram, joteewuñ dara ba dara yi booloo jeex. Xool leen lii rek, lii yëpp ñàkk a bugg sa bopp moo koy def. Community bi, góor ñi soo gisee ñoom ñu bëri ñuy cot coti ak jigéen ñi cot coti, ñàkk a bugg sa bopp moo koy def, fay tax doo respect sa bopp. Te jabaram ak a rafet te def boppam nit. Waaye ba mu ko defee, jabar suma xarit ba ne ma kool ma, ne ma xam na jigéen ab Gambien bu ma kool di laajte nu ma tudd ak man la kan ak ku dem di diw sàngam jabaram la, fa mel ni diw sàngam fa xam jabar. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko bu la koolatee nga jox ma namba bi. Mu koolaat ko, man mu ne ma koolaat na ma. Ma ne ko ñëwal jox ma namba bi. Ma ne ko jox ma namba bi. Mu ne ma déedéet, maa ngi ñëw ci salon bi, su ñëwee nga kool ko suma kanam. Ma ne ko mu ngo muy ñëw ca salon ba, fooy ubbi buntu ba di dugg rek, jigéen ja koolaat ñetteelu yoon ba, tax xaw ma ñeenteelu yoon ba. Mu ne mu ngi koolaat, way mu ngi koolaat. Ma ne ko waa xëyul xëyul, mu gaaw xëyul rek jox ma. Ma ne ko allo. Mu ne allo Ami Jóob. Ma ne ko naa déedéet. Ma ne ko allo. Mu ne allo. Ma ne ko allo jànga, si saa si ma làkk ko xolof. Hay, kii kan la? Ma ne ko man la Ami Jóob, borom salon bi fii, Ami Jóob borom salon bi dee ndeeg diw sàngam bitigam bi. Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, man la kay. Ah ok, man kay dama gis namba bi, xaw ma nangam nangam, xaw ma daal lu waxati. Ma ne ko taxawal ma waxal la, namba bii sa namba jëkkër la. Mu ne waaw. Ma ne ko sa jëkkër man maa ko jox suma namba xarit bi, moo ma wax ne xamul jabar. Mu ne ma waaw, man kay xam naa ko, namba bi turi góor la fa def, waaye xam naa ne moom la, maa ngi ko def speaker, waxal mu dégga ko. Keroog la góor ga rus, xool leen gàcce gi rek. Mu ne ma maa ngi ko def speaker, mu ngi nii di la dégga. Ma ne ko mu ngoog, tey lañ koy jaale. Ma ne ko diw sàngam, yow yaa bon, ndeke yaa ngi xam jabar. Per you know góor ga rus ba bugga dee, jigéen ja ne ma jërëjëf, you know wax ja jeex foofu. Léegi ñu tasee sa xew, sa Gambien programme booba nag, xew la jeex ba nit ña roñ toogu ya ba mu jeex, ba mu des ñenn ñenn nit ak moom ak jabaram ak yeneen ñetti ñenn ñenn nit daal, ñi nga xam ne ñoo organise programme bi te ñoo xam naa leen. Muy nataal jabaram nag nii, suma xol bi tàng. Ma ne ko xoolal li rek, sa jabar ju rafet ji ngay cot coti ne ngay topp keneen. Yéen lu tax du ngeen def seen bopp nit? Mu ne teg yeneen góori Gambien yi ne Ami Jóob yow, ñoom ñaar ñoo fa ne woon, xawma kenn ki bëgguma turam koo. Keroog laa lose respect si moom, te góor googu nu ma ko yàgg rusee ak jabaram. Doomam ji sax létt naa ko suma salon bi time boobu for free, te góor googu broda laa ko daan wooye, respect ko, mu lose respect si man keroog. Moo xam lu tax mu doon ko faral, mu mer faral góor gu Ami Jóob, yow da nga dangaante sañ nga yabaate, looy wax nii lu si sa yoon, xaw ma lan. Déedéet, waxul lu si sa yoon de, danga dangaan, danga yabaate. Ba pare ji beneen jigéen ba it koo xam ne ma koo respect ba bugg a dee, mu ñàkk suma respect keroog. Mu ne jigéen jooju, yow yaay seetaan Ami Jóob di wax li sa jëkkër, su dee man la, suma daala bi lay jël toj boppam bi. Waaye gannaaw bu ko jëkkëram takkalee seet moom it tuuti mu gis, tuuti mu xëm de. Very good. Xam na lu taxoon may wax ci góor ñi, góor ñi ak seen mën a jàmbu moos. Nga naan nañ bënn suma bopp bi ci loolu.
Man loolu su fekkee waruma ko woon a wax it, moom góor gi warutoon a def loolu ba ko doon def pour tëj ko lesin. Te booba nit ña newuñ fa, booba nit ña jeex nañ. Nit ña fa newoon sax mbaa yëguñ woon yëpp. Nit ña fa newoon ñëpp ay xarit lañ, ñu xamante lañ, ñu jegeñante lañ. Te booba fekk na nit ña dem nañ ba mu des ñetti peppi nit. Ña fa newoon yëg nañ ko. Maanaam moom jëkkëtam ki doon wax ne kële fa ma war a dóor dàllam bi ci bopp, ak ji góor gi doon wax naan Ami Jóob yow nangam, ba di ma saaga ndey, ba di ma puus, ñu puus ma dàq ma ne naa génn dem. Te gannaaw bu ma génnee ndeysaan ma yërëm leen, ma génn taxaw si biti di jooy, moto police bi romb ma, mu gis ma tax ne ma is everything okay? Ma ne ko ne no. Mu ne what happened? Ma nettali ko, moo nettali police yi xew yëpp. Ñu ne ma ndax fii la? Ma ne leen waaw. Ñu ne ma ndax danga bëgg a ñëw ñu press charges? Ma ne leen no, bàyyi leen ko, parce que su ngeen pressé charges nit ñi fañ koy yëg te gàcce gi fay gën a gudd, te nit ñi fa ñuy foog ne man maa soxor di leen yóbbu police, duñ gis ne moto bi moo ma romb fii wala nangam. Fekk si guddi la woon, parti bi raj na si xool la ne woon. Noonu laa noppee ñibbi, yëguñ ko sax. Te su ma meloon ni ñoom may jël police, dafañ ma doon puus di ma saaga ndey, di ma jànni, di ma saaga, di ma xas. Instead ñu ne ma Ami Jobe calm down, waroo ko wax lii fii nangam nangam, you know, like su ko defee man dinaa ne am sorry, wax ngeen dëgg. Déedéet, dañ ma doon puus di ma xas, di ma bulli, di ma puus. Te ñoo xam ne jàmm laa xam ak ñoom, teraanga laa xam ak ñoom ak respect, mosu maa jotee ak ñoom dara lu dul lii xew. Jigéen boobu noonu fa doon jaay këpp mees, ma jënd meesam yu seer yoo xam ne te mees yi baaxul sax, mees yi brass yi lan yu seer yoo xam ne 200 pound plus, mees bi ma ko fóotee yëpp yàqu. Waaye ba tey waxuma ko si dara, ma continuer di ko woowee sista. Muy jaay yére, ma jënd yéreem bu seer boo xam ne 150 pound. Jigéen boobu keroog la lose respect si man, waaye waxuma ko dara. Su ma tasee moom dañuy kafree, bu yàggu tasee naa moom si xew sax ñu kafree, ma ne fekk ba koog Yàlla di ko seetaan. Waaye after jëkkëram ba ma doon saaga ndey noonu ba mu ko jàmboo, ki doon wax naan kële fa ma waroon a dóor daal ci bopp. Waaye jigéen jooja merewut ma te dóorut ma daal la de, ñu ngi ko doon puus pour mu xas ma nag, waaye ndeysaan bëggul ma woon a xas sax ndeysaan. Waxoon na waaye xamul lu mu waxoon na ci, waaye dafa xam ne tamit Ami Jóob jigéen ju dëggu la te baax. Kon nag duma ko ne di dóor tey di ko mbéj si lii wala defanteeg moom. Waaye ñoom fañ waane jël problème bi, surtout góor ñu bon ña fa neexoon, ñenn ñenni góor la, waaye ñi nga xam ne fañ mel ni góor góob ñu nga meroon ba. Waaw, loolu xew na. Su ko paasee man mosuma dem ci xew fi joteeg nit, du may dem ci xew lu bëri, du may joteeg nit. Waaye Gambien yi fa ñuy dem si xew di xeex, di toj butéel, di def lu leen neex. Lii sax soo gisee ma explain ko, kenn si ñi ma doon defal vidéo, ki ma doon explain keroog li ma wax noonu, li ma doon explain noonu, kooku noonu fa wax ne man dama dee dem si xew di fa xeex ak dem si xew buñ ma yëgalu or something like this. Déggoon naa mu wax lu mel noonu si vidéo bi. Fay fen, musuma xeex ci xew. Loolu lay xew xeex. Kon xam naa loolu nit ñi dinañ ma ko jëwee na Ami Jóob dafa wax diw sangam nangam, bugguma wax turam. Léegi góor gu ko sa laa doxee jeexal ak moom respect. Saa wu ma tasee moom si Gambien xew yi duma ko faale. Mas naa koo fekk si beneen Gambien programme si bunt bi mu ne dama war a fay, ma ne ko fayuma, sib ko mu mel ni jigéen ji maa ngi mën a moo bokk ndey ak baay. Saa wu ma gisee góor goog sib ko, góor goog I hope ne change na léegi. Beneen xew ma mujjee dem nii tam loolu moo fa xew, ma seetaan borom mu foog ne ndax man lay lifin loolu, foog ne man may dem ci xew mel ni ku ne si suma vidéo yi di yuuxu. Man dofuma de, xew li dama fa demoon pour dimbale, suma yére yëpp a yàqu ndax dama fa newoon di saaf lekk, moo tax mënumaa vidéo. Mooy xew li ngeen gis vidéo yi ma post bu yàggul nii, mënumaa vidéo xew li bu baax sax borom ndig maa nekk di saaf lekk, di saaf lekk, di saaf lekk ba xew li jeex. Borom mag la may xooxee, ma ne di clean hall bi, jël palaat yi yëpp clean, defar hall bi yëpp, loolu moo fa yóbbu, xuloo xeex yóbbuwut ma fa. Waaw, nga jël kéeg bi laal ko ak loxo, may la tegal kéeg bi bu ko laal ak loxo, jëlal fourchette, nit ñi ñu ngi lay xool rek nga di ma yuuxu, ñëw di ma ekkati dënn, di ma yuuxu suma face bi si digg nit ñi, nit ñi ñëpp naan axaleen axaleen di xaar na suma riyaasa foo ne may tëb naa la hey jàng yee. Xew du suma vidéo yi, man dofuma, ku ma def dof yaay dof de. Du ma dem si xewi nit di xuloo di xeex di ko yàq mais ni gune gu ndaw, xalaatuma ko. Waaye communauté bi ñoom ñu bari ñoo ma dee xamee si xol, du wut ñi ma defal vidéo nii rek de, parce que liñ dee def seen jikko yi yëpp yëpp laa dee condamn. Ñi nga xam ne bokkuñ ci suma vidéo yi bariwul, ñi nga xam ne li ñuy def duma koy wax bariwul, ndax suñ jikko yi muy jaayam taay meeg naan meeg yuusam drogue sàngara njaaloo yi du jeex yi Façon ngi fitna bu ne ci ñun yëpp laa dee wax. Du wut mbiri sexe wala abuse ak gaaw a maye gune wala làmbatu gune, du loolu rek de. Xeesal ak jënd loo xamul njëgam di compete ak sa morom ñi yëpp, lu ne rek laa dee wax ñu def suñ bopp nit te uytu. Xam naa ne war naa xa jàng nu may waxee mu gën a neex deret, loolu dëgg la. Bàyyi jikko africain ji may wax ak xol ak di wax ak métit, loolu dëgg la, war naa ko jàng ba ko def suma bopp nit, waaw. Waaye ñoom ñu ma ciy against, loolu rek warta tax ñu against ma, ndax loolu su fekkee fa tax bugguñ ma, kon fañ may bës rek génn génn dem, ndax du. Waaye soo gisee ñu against ma, fañ xamee jikko ji moo tax mu métti leen. Ñoom ñëpp dañ dee koolante di ma jëw, di koolante di xendu ci man. Vidéo bu ma def, su ma leen bloqué sax, ñu use beneen account di ma seetaan. Vidéo bu ma def, ñuy screen record di yónnee nit. Tey lii la wax dof bi, xoolal lekka bu mu puus tey, xoolal dof bi, xoolal comédie bu mu def dof bi. Yow yaay nit ki, boo du woon nit doo def noonu. Kooku wax na ne man may nataal suma taat yi, may won nit ñi suma taat yi, fay fen. Ku ma won suma taat yi ne ko génne. Mooy ki ma defal vidéo bi ma lay wax nii. Ñoom ñu bari ñoo may defal vidéo taay yi, waaye faale huma leen. Kenn ki ma xëyi woon barki démb noonu, soo gisee ko ma xëyi ko, ñoom ñaar laa ci tontu. Ñoom ñaar ñi ma tontu, kenn ki wax naa moom ci téléphone ay yoon, xaw ma ñetti yoon la, xaw ma ñeent, waaye mosuma koo gis. Beneen dëkk la dëkk moo tax. Keneen ki moom fii la dëkk, mas naa koo gis ndax dem naa ca këti jigéen ba mu dëkk. Moo tax bam ne Ami Jóob ñëwoon na fi nangama nangam la ma waxoon, naan ma baxal xeesal te def sa bopp nit nangam, te waxut story bi nu mu demee, waxutoon ne fa wax ne moom fa bëggoon tubaab moo tax ma wax ko loolu nangam nangam. Moo taxoon ma leeral vidéo bu bon ba ma defal fay fen, ma leeral yim ciy fen yëpp. Daanaka yëpp fen la, anyway, yëpp fen la. Not daanaka yëpp fen la, su ma ko fàttalikoo yëpp fen la, lu ci doon dëgg naa la ko, yëpp fen la. Li mu wax ne man may naan fay fen, may tux fay fen, newuma di naan, newuma di tux. Man nit ku clean laa, moo tax suma yaram wi mel nii. Kuy naan ak tux dana xamee façon yaram wi ak façon yi melokaan wi. Konoon su ma ñëwee si vidéo yi ngeen gis ma may kay kay, man saa yu ne maa ngi ci vidéo yi, mu ngoo guddi gu ne maa ngi ci vidéo yi, wala ngoon gu ne wala fajar gu ne. Su doon may naan tux ka, su ma ñëwee ci vidéo yi ngeen xam ne Ami Jóob fay naan tux, xolo xolo xarxanamam bi, xolo wala xolo nangamam bi, xaw ma nangam xaw ma. Loo mean you don't even know what to say? Xaaral ma dindi la, yow nga am problème. Kii si ñëw si ñi may lifin la bokk, si ñi may bully la bokk. Yéen ñi may bully yëpp te xaw ma leen, joteewuma ak yéen dara. Su fekkee ngeen ne man may kaa nit ñi, man xam nga mosuma leen a kaa. Xanaa su fekkee ne jikko yu bon yi ngeen di yi may xaaye community bi, yi may jàngal nit ñi pour buñ ci dugg, su fekkee noonu ngeen mel, kon loolu tax ngeen xamee ma ci xol. Waaye yéen ñi may bully yëpp mosuma leen a kaa, mosuma xoo seen tur. Te kaa bu ma def nag loo xam ne community bi ñu ngi siy kaa, maanaam kaa yi dee génn ci xibaar yi, man yooyu laa dee kaa. Duma dee bugg sax nit ñi ñëw fi di kaa seen personal problème. Man kaa boo xam ne fa génn si xibaar yi, nit ñi mu xadina si gis ko, loolu laa dee kaa, tuddee ko current affair. Loolu yàgg naa ko de depuis balaa TikTok, te man kenn du may def loolu. Ñaata nit ñoo xam YouTube plateforme pour loolu, wala even xam radio plateforme? Ngeen ma xamee si xol xandu kuburo di ma bully. Jigéen boobu noonu si ñi ma doon bully di ma defal vidéo la bokk, te suma TikTok xarit la, mosuma jotee ak moom dara. Ñoom ñu bari ñu ngi jóg di ma bully di ma defal vidéo ne man maa bully kii, lu tax ma doon xaj kii, te ñoom ñoo tax ma continué woon di ko xaj. Ñu ne man ak léegi man su ma baxut du ma ba, even though wax naa leen ne suñ bàyyiwut du ma bàyyi. Ñoom fa ñuy continuer nag, duñ mas a bàyyi vidéo yi ñu ma defal. Mooy ne bugguñ kii, mooy ne ñoom du li ñuy wax ne naa bàyyi kii safut leen, nekku ne dañ bugg kii moo tax ñu bugg ma bàyyi de, déedéet. Dañ ma bugg a defanteeg man de won xaduna bi yëpp seen jikkoy xaj yi. Bugg ma nit ma nekk xaj ànd ak ñoom. But it's not like dañ bugg kii de. Nu ko noon su ma leen nee su ngeen baxut di ma defal vidéo du ma ba, nu ko noon baneñ. Su doon kii lañ bugg, ndax du su doon bugguñ ma xajaat nataal bi. Su ma leen nee su ngeen ko baxut, su ngeen baxut du ma defal vidéo du ma ba, nu ko noon duñ ko xajaat. Te nu ko noon dañuy génnee sax vidéo yi ma defal yépp. Su ko defee moom ma mun a bàyyi, ndax du su ko defee ma mun a génnee suma vidéo yi for exemple. Waaye déedéet, Waaye man tey dama private vidéo yépp, even vidéo yi ma defoon YouTube private naa ko léegi nii. Xam nga lu tax? Nit ñi ñoo ma call di wax, kenn si ñoom wax ba jooy ne ma man li ma ko dimbale dafa xamee woon naqar bu bëree bëree bëri xat yi yëpp, man maa tax naqar woo noonu dem. Te léegi moom buggut maa gis ma continuer di defanteeg ñii, parce que ñii warumaa defanteeg ñoom, ndax ñoom duhuñ nit te xamuñ respect te fonkuñ seen waajur. Moo tax ñu di ma saaga sax pour ma saaga leen baak, mooy ne fonkuñ seen waajur. Seen waajur yi xaj lañ leen def, moo tax ñu bugg man ma saaga seen waajur yi. Kon nag man maa war a jombale suma bopp sax di defanteeg ñun. Si laa ko ne wax nga dëgg. Te man vidéo yi dama ko private yépp, bi ko gis naa gune góor gi benn vidéo, xaw ma ndax bu xees la ndax lu yàgg la, gis naa ko TikTok muy wax ba def nii di fomp ronkoñ, xaw ma fa doon jooyam ndii ndax fay jooy jooylu xaw ma, waaye wax na daal ba feel emotion mais ni mu ngi jooy di wax naan moom du góor jigéen a nangam. Man xooyee ma ko góor jigéen, nit ñi ñooy wax ne ma ko xooyee góor jigéen, man xooyee ma ko góor jigéen de. Ma ne dafa war a bàyyi manière yi muy def ak solu yi muy solu ak manière yi muy def ak melokaanam, su buggut ku ko xooxee loolu. Loolu waxoon naa ko Wally Seck time bu ko nit ñi doon xooxee góor jigéen. Te kii nit ñi koy xooxee góor jigéen ñu ngi fa du man, nit ñi ñëw fàtt naan ko góor jigéen wala wax Wally Seck góor jigéen jaaram, nit ñoo ñu ngi fa du man, te demu leen attaque ñooñu. Kon nag ngeen maa xamee si xol, ngeen a naa feq te soxor te gënu leen maa baax, ngeen a hypocrite, ngeen a naa feq, foofu ngeen wuteeg man, waaye gënu leen maa baax. Ndax yéen fonk seen bopp te bugg seen bopp te xeesalu leen, loolu sax mënu leen ko. Kon mënu leen a bugg benn community. Seen liggéey si community bi baaxul te du mos a baax, ndax seen liggéey ci seen bopp sax moo baaxul. Feeg nanguwu leen seen ñuulaay bi ànd ak community bi, du ngeen mën a wax community bi dara, ndax yi ngeen a reject community bi ba pare, ngeen a beddee ko si community bi, xeeb leen, beddi leen. Moo tax ngeen di rocceeku ni ay tamaate yu si butu. Ba pare jikkoy xaj ji ngeen di def si internet bi, tama di ko wax ba xat yi yëpp ne nañ leen oytu, nañ leen gëm suñ bopp, moo leen naqadi. Waaye it's not like ngeen a bugg sénégalais yi wala ngeen a bugg góor gune góor gi wala yaayam, ndax yéen yéen a dee def di vidéo naan sénégalais yi bugguñ ñu. Gambien yi wax naa leen ne sénégalais yi bugguñu te duñ ñu mës a bugg. Aha leen lii rek, aha leen nangam biñ def, aha leen nangam biñ wax. Yéen a ko yàgg def xat yi yëpp. Xanaa loo tudd seen sénégalais ñoo ne nii. Soo yéen it's not like ngeen a bugg sénégalais. Man ngeen yàgg a xas sax ne man dama bugg sénégalais, maa day def comme sénégalais laa di wax mbiri Sénégal ak dugg si mbiri sénégalais. Loolu man ngeen ko yàgg a xasee. Kon yéen ngeen a bugg lu ngeen di mbubboo rek pour xas ma. Waaye suma yaay mi ngeen di saaga, sëpp naa leen Yàlla, yal na li dañu Yàlla xàtteeg yéen, yal na ma Yàlla xàtteeg yéen balaa xat may jeex. Ndax man tudd nit yaayam nangamam ne ko sa nangam taanu yaay, benn yoon laa ko mës a def fii, te nit kuñ doon ñaawal fii ba mu ñëw ne fay xaru, kooka laa doon dimbale ba tax ma def ko. Ndax ba ma ko doon dimbale ne borom baxal nit ki, borom ñëw saaga man ndey salaa ñëw fayee ko, suma yaay xaaye ma ko ba tey dootuma ko defaat. Bu suma yaay deewoon sax duma ko defaat. Wax na ma si lu leer ne saa woo saagaa nit ndey borom bu deexee wala bu dundee yaay ja xaqam dana la dal, sa bés a ngi ñëw. Te saa woo ko defee baxaluma la ko. Suma yaay wax na ma ko, kon nag duma ko def nit ku koy tax ma def ko jaralut ma ko. Te boo ko seetloo suma yaay wax na dëgg, nit koo yaayam bokkul si wax ji. Kon nag yéen du ne ngeen a sañ wala ngeen a jàmbaar, déedéet, ngeen a fonkul seen waajur, moo tax ngeen bëgg ku leen saagaal seen waajur, te ngeen a gëmul seen bopp, moo tax man ma tiital leen. Gëmu leen seen bopp te xam ngeen ne seen liggéey ci community bi baaxul, dafa salte, te community bi soxlawul loolu. Ngeen a ruus te xamee gàcce te feel guilty ci seen liggéey bu bon bi ngeen di def. Moo tax du ngeen di bugg ma wax ko, moo tax ngeen bugg see doxee si lii mbubboo lii di jaay baax féeg baax. Léegi ngeen ne man ngeen bugg a fay, mënu leen maa fay, lii fa may gën a jox doole. Defuma dara, defuma dara.
Yéen yéen a woon askan wi yëpp seen jikkoy xaj ji kay, moom ngeen leeral askan wi yëpp. Yenn ci yéen yàgg ngeen koo leeral, yàgg yàgg ngeen ci saaga ndey mi man or not. Man nga fa ne du ma dee xam nit ñi de ñu ma dee commental di ma saaga ndey, waaye du ma leen saaga baak, dama leen di block rek, move doon. Waaye yéen yàgg ngeen nit ñi di leen saaga ndey, ngeen di leen lonk, di leen saaga xaat, ñëw ci vidéo yi di naanaka def taati neenaka jikkoy xaj yu ne ngeen di ko def ba community bi yëpp abandon leen, ngeen mel ni asaka asakay community bi. Léegi ngeen yaakaar man ma diree koog yéen, continuer ak yéen, ngeen naan man Ami Jobe du ma xaj, du ma génnee vidéo yi everyday ñu defal la vidéo. Su ko defee man tam ma ne everyday ma lonk kii, yeneen ngeen naan everyday ma defal la vidéo. Du ma ko def. Jombale naa sama bopp loolu te jarul leen loolu. Te su boobaa yéen nekku leen di dimbale gune góor gi, loolu taxul leen di wax. Su boobaa yéen ngeen a bugg gune góor gi ma di ko lonk everyday, lonk mi safut leen. Ñépp xam nañ ko léegi ne lonk mi safut leen. Moo tax ngeen continuer ne ngeen may defal vidéo di ma saaga everyday feeg baxuma. Te su ma baxee sax ngeen di continuer di ma saaga, te vidéo yi ngeen ma si defal ba pare du ngeen ko dindi. Xam nga loolu mooy ne gune góor gi pour ma bàyyi ko taxul leen a jóg. Te wax naa leen ne su ngeen a bàyyiwul duma ko bàyyi, ngeen ne man ñun duñ la bàyyi, mooy ne bugg leen ma bàyyi ko, xam nga. Waaye léegi def na si man léegi ma continuer mais nekk dof comme yéen, mbala ma gën leen. Fii moo lii moo naqari si community bi nag guys. Léegi tey ma ñëw dem, bugguma yàgg si vidéo bi, guddi na may tëddi, miinuma toog guddi ba bët set nii wuu 3 o'clock. Community bi xam nga lan moo si naqari? Mooy soo xamee problème ak kenn nit wala ñaar wala groupe of nit ñoo xam ne duñ nit, gëmuñ seen bopp te xaj lañ def seen bopp te xamuñ respect ci seeni waajur, xamuñ respect ci seen bopp. Soo xamee problème ak façon yooyu, pour yow nga bës sa xol bi nga baakaaw, loolu moo jafe ci community bi nag, loolu moo challenging. Foofu la gëm sa bopp ak loof sa bopp war a ñëwee nag. Soo ko defut, boo jàkkarloo ak borom danga xeex ak moom ba kenn dem police, kenn dana dee. Ngeen di jàngal gune yi loolu, gune yi di seetaan. Loolu dof moo koy def. Ku fonkul boppam, fonkul community mooy def loolu. Ndax comme nu ma leen koy waxee xat yi yëpp rek day community bi loo def surtout ci vidéo nit ñaa ngi koy gis, su baaxee su bonee. Te nit ñi dinañ ko def, boo dundee boo deexee danañ ko def lu mu yàgg-yàgg, gune yi danañ ko rey. Te man liggéey moo ma tax a jóg, moo tax dama dee bàyyi xel. Su ma demee ba bugg a step dama dee bàyyi xel, ma xalaat xale yeeg nit ñi may seetaan lu ñuy jàngee si lii. Te man maa gëm suma bopp te mën a contrôle suma émotion si nag, moo tax ma dee bàkkaaw te dama dee nangoo wax dëgg suma bopp. Man dëgg gi duma koy wax community bi rek de. Moo tax su ma dee def lu ma war dama dee back out. Man su ma meloon ni yéen nga xam ne duhu leen nit te duhu leen nit ku dëggu te fonk leen seen bopp, fonk leen seeni waajur, nu ko noonu tey laa doon proof àddina si loolu nag, diree koog yéen di saaga xante ndey ni ay ak coggal ak xaj. Yàlla tere te fiya never. Su ngeen ma fayee million pound sax duma ko def. Man ak kanay saaga xante ndey yéen? Nit ku la njëkk a saaga ndey rek xaj la def ndeyam, bu ndeyam dundee bu deexee xaj bu wëncal gennam la def ndeyam. Ku la njëkk a saaga ndey ku ne ku def ndeyam xaj, yow mën naa def sa ndey nit. Yow sa ndey mën naa gën a xam fayda ndeyam ku ko hëmb jur ko. Seetaan ko, sa xàqi ndey dana ko dal. Yow sa ndey boo ko loofee te respect ko te doo ko saaga, that's what matter. Keneen lu muy def ak moom is out of your control. Mooy lu ma leen doon wax ci motivation bi rek. Nit li nga xam ne is out of your control, you don't have to allow that to affect you because it's out of your control. Loolu du la mun a affect, du la mun a yàqal sa àdduna. Lu la mun a yàqal sa àdduna rek mooy li nga xam ne yow mun nga koo stop right now, it's in your control, te nga ne doo ko stop wala you're too weak pour nga stop ko. Loolu moo la dee mun a yàq sa àdduna. Waaye loo xam ne yow munoo si dara, maanaam ndogali Yàlla la wala nit ñi ñoo la ko def wala nit moo la ko def, munoo si dara. Sa xàq rek mooy dal borom, Yàlla mooy xàtte diggante boobu noonu.
Kenn ci ñi ma defal vidéo, ñi nga xam ne man maa leen defal vidéo si wax ji, ñoom ñaar ñi ma tudd, kenn si ñoom mu ne man dama ko defal vidéo te moom waxul ma dara, moom defalul ma vidéo, ma defal ko vidéo. Moom fay fen, moom fa ma defal vidéo, fa dem si live nit di wax naan Ami Olof dama ko kooloon, mu naan ma ne soo solo solo yu baax di nga am góor bu baax. Ma ne ko sotop nangam nangam. Comme ça like ma bullshit ko daal, tëj téléphone bi, ne karek téléphone bi. Te dama ko doon defal live boobu ba léegi maa ngi defal Ami Olof live. Moo ko wax, ma gis ko, ma gis vidéo ba jàkk, gis ko fa jaxaraan muy wax loolu. Mu dugg si live nit di wax loolu ne léegi laa jógee defal Ami Olof live ba pare. Ami Olof daf ma du kooloon time bu ma xamee woon problème ak suma nit ki, xaw ma, something like this. Mu naan ma soo solo solo yu baax di nga am góor bu baax, te nga bàyyi sa fecc yi ngay def. Moom moo wax loolu noonu, moo tax ma ñëw wax ne man tëbuma rek wax ko loolu. Moo ma kooloon di laaj advice si man, moo tax ma wax ko loolu. Mu naan Ami Olof daf ma defal live te defaluma ko live. Yow yaa mën a fen, defaloo ma live. Te live bu ma la defaloon noonu bi ba tax nga naan mu may defal live ñaari yoon. Live boobu yow yaa ñëw def vidéo di jooy ñaari yoon ci àddina si, nit ñi di la gis ngay wax li nga li la dal, ne sa nit ki daf la dóoroon, you know, nangam a nangam, nga faa fekkoon jigéen. Moo tax ma ñëwoon di la wax, tax ma doon wax, dama la doon apologize, ne la am sorry. Waxuma woon ak mer sax, dama doon wax ak love, ne la am so I hope ne doo gis vidéo bi. Vidéo bi mu ngi suma YouTube channel bi sax, by the way. Soo demee nga type Ami Jóob, nga type Jawara Jawara, di nga ko gis. Sorry, Jawara Dikko, vidéo baa nga fa. Because li mu doon wax baa bugg sax nit ñi dem ba gis vidéo ba bañ xam ne nekkul vidéo bu bon. Moo tax léegi ma publish ko again, balaa muy wax ne vidéo bu, balaa nit ñi ko ne vidéo bu bon la. Vidéo boobu fekk maa ngi doon génn di dem town. Vidéo boobu, it was very real and genuine and emotional. Ma jëlee ko suma xol bi ne la lii du pour yow rek, pour community bi yëpp jàngee si la. Ma ne la su fekkee yaa ngi fecc yenn fecc yi, xëj na yeneen góor yu bon yi dañuy xam yenn fit ak yenn wax yi ngay wax, dañuy foog ne ku bon nga, fekk ku baax nga. Yow sa bopp, ku wax nga ne la man meluma nii. Kon lu tax ngay wax loolu nit ñi? Ku wax nga ne ko meluma nii, su la nit ñi di commental aka di la saaga aka def yow, nga naan leen meluma nii, dama ñëw fii pour am foon, li may wax nii yow ak li may def taxul ne ku bon la. Kon mooy ne xam nga ne yaa ngi def jikko ju bon, waaye duxoo ku bon. Ku bonoo te ngay def jikko ju bon, fay tax nit ñi foog ne ngaa bon. Góor ñi ñëw si yow, ñoom ñu ci bëri fa ñuy foog ne ngaa bon, te suñ ñëwee ñu si bëri duñ nekk ku baax, ndax góor gu baax du ñoom ñu ci bëri duñ wutali jigéen boo xam ne dañ foog ne dafa bon. Comme ñun ñi tey suñ gisee góor boo xam ne mu ngi def yenn melokaan yi te foog nañ ne dafa bon, su bonu sax ñun ñu foog ko because of lu muy def. Soo ko laajee mu ne la bonuma, waaye damay def lii rek, waaye bonuma. Yow doo ñeme góor googu noonu ciis la nga nangu. Jigéen ñu baax yu bari dañ koy reject parce que dañuy xalaat ndax kii dafay fenn wala dëgg la. Nañ waxante dëgg. Su ma nekkoon sa sista it di same laa lay wax de. Te soo gisee ma wax la ko ci vidéo bi, yow yaa ñëw jooy wax sa problème bi si àdduna si, nit ñi gis ko, mu nekk cas, mu nekk problème domestic violence, domestic abuse, violence, nit ki violent la, gaañ la, nga nataal fu mu la gaañ, vidéo ko yépp, post ko, di jooy nii. Ñaata fan yaa ngi jooy di post. Léegi nit ñi waruñ cee def vidéo, nit ñi dañ war a noppi rek. Kon nit ñi sax bugguñ la, nit ñi dañ ci war a def vidéo. Soo moo tax ma def si vidéo ne la am sorry ne lii dal na la, waaye lii luñ war a jàngee la si man. Soo oytoo yenn fecc yeeg yenn solu yeeg yenn wax yi ngay wax si vidéo yi, yenn fecc yeeg yenn wax yi rek, di nga xam góor yu baax yu bari yuy ñëw si yow, nga mun see tànn kenn ku baax. Waaye léegi fekk yaa ngi def lii, jigéen ju baax nga te rafet, ku la gis bugg la, waaye fañ lay ragal, duñ la ñeme. Tama wax ak yow ak love, vidéo baa nga fa, posaat naa ko pour nit ñi gis ko. Ma ne la am sorry, xam naa naafiq yi dañ wax ne Ami Jóob ak lay defal vidéo, waaye bañu ma la. Su dee malaa bañ moo tax may wax lu may wut ci àdduna, Yàlla bu ma ko xam. Ma waat ko nii si vidéo bi, foog naa ñaari yoon laa waat lu sax, ndax xam naa nit ñi dinañ ko dégg, commencé naan la Ami Jóob daf la defal laay, Ami Jóob lii, parce que nit ñu bëri ñoo ma xiif comme dëmm ngir jikko ju bon ji ñuy def, tamay wax nit ñi buñ ci dugg. Moo tax ñu bugg ma noppi wala ma dee, ñoom ñu continuer rek nag di ràncang yàq àddina si yëpp. Never, Yàlla du ko nangu. Yàlla xam na ne ñun suñu askan wii dafa bëri toskare, te ñun dañ war a jàng nu ñu gëmee suñ bopp, ñu mun a développer suñ bopp, mun a xam doom yu barke, sëy yu barke, community bu barke. Yàlla xam na ko. Kon nag Yàlla du nangu man ma ñëw fii di xeex loolu, di bugg a jàngal nit ñi loolu ak gën a gëm suma bopp, nga ne man ngay fay, te yow caaxaan ak yàq sa bopp ak yàq nit ñi moo la tax a jóg. Yàlla du ko nangu. Nga fa ne Yàlla xamul ak a xam. TikTok ak ninki nankaa ci yam, Yàlla gis na lay xew fu ne.
Xam na ku fi ñëw ak dëgg ak ku fi ñëw pour yàqu. Ak suñ waxee nga ne kaf moo fi indi, fo moo fi indi, am foon foon. Fii du baal poussière te du ghetto. Sa foon yi fa xam foo koy xemale, xam yan façon ngi foon ak yan façon ngi jikko ngay def loo xam ne du yàq communauté bi. Ndax gune yaa ngi fi, doomi jàmbur yaa ngi fi, sa doomi bopp yi sax fañ fii ne. Kon nag nit ñi fii ñëw di def jikko ju bon, soo waxee ñu ne foon te ñoo ko tey, fañ bugg a toon place bi place bu bon. Xam na yenn vidéo yu may gis ay tubaab yeeg yooyu di ko def yeneen nit ñi, vidéo yu bon te jéggi dayo. Noonu lañ bugg a def communauté bi, te loolu baaxul. Communauté bi soxlawul loolu. Communauté bi day soxla ku leen di jàngal ñu gëm seen bopp, ñu mën a nekk ay jabar yu baax ak ay jëkkër yu baax, ñu mën a développe communauté bi. Loolu mooy suñ jàmm. Waaye di ñu jàngal give up, def jikko ju bon, soo waxee borom ne foon, loolu communauté bi soxlawu ko de, te yaa ko tey. Soo buggee foon nga dem defi ko sa xaj, soo paree nga ñëwaat. Waaye di def yenn jikko yi si digg internet bi, suñu waxee nga naan foon, that's fine, defal lu la neex. Waaye nag man tamit danaa def, danaa wax. Man li may wax pour nit ñi gëm seen bopp, buñ bokk si yenn yi, danaa ko wax. Munoo mënoo ma koo teree wax. Comme yow ni nga waxee ne xam naa sañ-sañi def lu ma neex, man it noonu laa xamee sañ-sañi def suma liggéey bi. Li ma jaaxal mooy yéen ngeen a foog ne xam ngeen sañ-sañi def lu leen neex, waaye yeneen doomu Adama Njaay yi xamuñ sañ-sañ yi wax. Loolu de jaaxal na ma ci doomu Adama Njaay. Yow xam nga sañ-sañ yi ne ngay def loo xam ne fay yàq communauté bi, waaye man xaw ma sañ-sañ yi ne nit ñi buñ ci bokk. Ah waaw, man maa ngi dem noonu la. Soo buggee gëm sa bopp si communauté bi daal, ngay ñàkk jom mais ni ko dof. Ñoom ñëpp suñ jógee wutal si la sax, nga jóg taxaw, fonk sa bopp, gëm sa bopp, taxaw si sa dëgg. Moo tax dëgg rek a xam solo, dëgg rek mooy mujj. Moo tax man gi nga fii moo ñaata xat maa ngi fi dëkk, suma loxo sa kaw, kenn du wax ne Ami Jóob moo nekk ak suma jëkkër, Ami Jóob moo nekkoon a jëkkëri diw, Ami Jóob nangam. Su fekkoon loolu laa fi nee, konoon tey suma noonu jóg di wax. Waaye fii ñëpp a ma respect ci loolu. Kenn du ne Ami Jóob moo ma leb bu tuut, kenn du ne Ami Jóob moo ñëw suma kër xendu si, kenn du ne Ami Jóob nangam. Ku ko wax fay fen. Xaw maa kenn affaire fii ñu may dugalante bariwut. Man maa gëm suma bopp te ñeme këlañu te ñeme dund man kenn si àdduna si. Aka maa gëm suma bopp man, aka maa gëm suma bopp nag. Man Ami Jóob, li ma dund, gëm suma bopp gi mu def si man, ma cee sant Yàlla. Ndax xam na ñoo xam ne buñ ko dund ti dund nañ leneen loo xam ne fa tax ba gëmuñ seen bopp. Te li ñuy def, ku ma fay ay junni sax duma ko def man Ami Jóob. Te fiya I rather die, ma dee mu ma ko gënal li ñuy def right now. Te suma morom lañ wala ñu ma mag di ko def fàtt ci internet bi, àddina si di ko gis, ñu mel ni ko dof. Kon nag man mënu leen maa xas, mënu leen maa tuutil, noppaliku leen. Te yéen du ngeen tax ma direeku continuer ak yéen ci problème bi. Àddina si di ñu seetaan, gune yi di ñu seetaan, di jàng jikkoy xaj jooj. Moo tax ma decide pour ba ko. First time nit ñi ñaan nañ ma ma ba ngeen continuer di ma defal vidéo, tax ma mer génnaat, parce que nit rek la ne may continuer ak yéen. Waaye rëccu naa ko sax lu tax ma def ko. Mais jàpp si Yàlla te bare te continuer di julli di ñaan. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ma ñoo defal vidéo di ma saaga ndey ak di ma xas ci li ma dund ma duxee gune, li may wax pour xee communauté bi, ñu di ma ko xasee pour nit ñi ñëpp noppi. Su ko defee xale yi gën a torox. Yàlla man ak xaqi xale yi dund sexual abuse yëpp, Yàlla xaq yooyu yëpp dal leen. Xaq yi communauté bi, xale yi communauté bi war a séef te ngeen di wax nit ñi ñu noppi, Yàlla xale yooyu yëpp seen xaq dal leen. Nit ñi dund sexual abuse, te su ngeen may xas sax mu ngi métti xaale ñooñu, parce que sexual abuse yëpp benn la, sëy ak ñàkk sëy si xam. Xale bu nit tëddoo te neexu ko, xale bu nit tëddoo te neexu ko rek la. Saa wu ngeen may xas ñeneen ñi sexual abuse tam ñu ngi koy dégg, nga di leen fàttali seen métit, ñuy yërëm seen bopp di jooy yépp. Yàlla na ko Yàlla génnee si yéen benn par benn, naqar woowu yépp Yàlla na ko Yàlla dabul teg leen ko. Parce que man maa ngi leen di fàttali again, su ma jotee woon ak yéen lu mu saf-saf, li ma jotee ak yéen rek fa la wax jeexam. Su ma leen xamaloon sexual abuse sax du ma ko tudd.
Ndax dofeewuma noonu te soxoteewuma noonu te mbaameewuma noonu bay xas ni koo xam ne ba mu nekkee xale ku ko war a tëddoo moo ko tëddoo. Kon nag yéen ñi ma ko yàgg a def xat yi yépp, sëpp naa leen Yàlla. Yéen ñi ma dee xas naan dafa sëy juróom-ñeenti yoon, sëyuma juróom-ñeenti yoon, juróom-ñetti yoon laa sëy. Te buñ ma doon njëkk a maye 10 at sax xaw ma ko. Su fekkee ne fañ ma maye te xaw ma 10 at te mënuma si dara, te ma yàgg tëdd guddi di si jooy, yàgg tëdd guddi di ñaan su ma nelawee Yàlla bu ma xeexu. Su fekkee ne lii mënuma si dara, Yàlla moo ma ko teg. Yéen ñi ma koy ñaawale yëpp, Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen. Yàlla na leen Yàlla teg jënuwin naqat, jënuwin peen bu raw suma peen bi. Barki salaatu fatiha. Su fekkee ne man xat yi yëpp maa ngi continuer di muñ métit, di muñ lu ma dund, di jàpp si Yàlla. Su fekkee ne gëm Yàlla moo ma tax a jóg su ak dimbale Yàlla suma community moo ma tax a jóg. Su fekkee ne suma vidéo yi dimbale suma community moo ma tax a jóg, xat yi yëpp ngeen di ma xas may jooy di noppi di ñëwaat. Su fekkee ne Yàlla mu ma moo may woon ma dekkee gune may def ko suma yaay, def ma ko man, def ko suma ñaari mag yi, def ko suma rakk ak yeneen jigéen yi dul jeex, including jigéen bu ma kool nii ne yaayam nii moo ko dal. Su fekkee ne jigéen yi sëy bu nekkee xale yëpp ñu may leen kuñ buggut, Yàlla moo koy seetaan di seen Yàlla boobu, Yàlla na ma xatte yéen ak jigéen yooyu yëpp. Yéen ñi may ñaawal di ma bulli di wax naan juróom-ñeenti yoon laa sëy ak xaw ma 10 at ñu toj suma nangam taan wi. Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen. Yàlla métit bi ngeen may teg, Yàlla na ko Yàlla dabul nattu leen ko. Billaahi wër kitaabi. Su fekkee ne man mas naa xa bégal suma ndey wala mas naa xa bégal benn doomu Adama Njaay, mas naa xa jëriñ doomu Adama Njaay, su fekkee ne suma yaay kër gi mu dëkk xat yi yëpp man maa ko jënd ba tax suma yaay lu waasu, Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen. Mboolem lu baax lu ma mës a defal jël doomu Adama Njaay si àddina, Yàlla na ko Yàlla xool ba xatte ma ak yéen ñëpp. Su fekkee ngeen di jaay sañ ak soxor ak bon ak métital nit ba raw ma, ndax kii métitalu ma ko, lu ko dal moom moo génn vidéo ko, yaayam génn wax ko, te yaayam daf si doon wax di sawar mais ni dara xewul, waxu ci woon di jooy, waxu ci woon yëgal ko yaramam. Loolu sax moo tax man ak ñeneen nit ñu bari di si wax. Tey bu ma gisee gune googu di wax ba jooy, moo tax ma dem delete vidéo yëpp yu nekk YouTube. Te wax ji bu ma si njëkkee wax comédie laa doon def. Gis ngeen vidéo bi, yéen a ma si bulli, ñaawal ma si vidéo boobu ba tax ma continuer di def vidéo, ngeen continuer def vidéo di ma ñaawal. Vidéo bi nag duma ko delete, dinaa ko def YouTube. Fee boo suma ennemi yi gis ko, suma yoon néew si man xaw ma ennemi. Man suma ennemi mooy àdduna, man maay suma ennemi bopp. Man su ma nangoo àdduna, àdduna man ma xam naa ennemi. Fekk nanguwuma ko xaw ma ennemi. Benn ennemi ma njaay mënul maa yàq, benn doomu Adama Njaay mënul maa yàq. Man maa mën a yàq suma bopp. Nit kenn mënul laa yàq, ennemi mënalul la dara. Fekk yaa ngi gëm sa bopp, benn ennemi du la mënal dara. Waaye ak weeru koor wii, su fekkee ne suma yaay mbooleem lu ma mës a jëriñ suma yaay ak lu ma mës a jëriñ doomu Adama Njaay 16 at yi ma dëkk fii, mbooleem xaalis ma mës a yónnee doomu Adama Njaay bu sonn Sénégal ak Gambie, doomu ak xale yu ndaw yi ma yàgg a sponsor di leen dimbale, di dimbale seen waajur yi, mbooleem suma mbokk, mbooleem suma cousin, mbooleem suma mag, suma rakk, suma yaay, mbooleem xaalis ma mës a yónnee Gambie, borom xolam sedd mu ñaanal ma, mbooleem lu baax lu ma mës a def, Yàlla na ko Yàlla yuus fay leen naqat bi ngeen may teg nii di ma bulli ci li ma dund ma duxee gune. Su fekkee lu ma dund ma duxee gune, dama ko wax pour communauté bi bu benn xale dund métit, te wóor na Yàlla ne looloo tax ma di ko wax te duma ko mas a noppi. Kon nag Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen mbooleem naqat bu ngeen ma mës a bulli si lu ma dund ma duxee gune, di xalaat ne man da ngeen may def pour ma rëccu lu ma leen ko waxee. Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen. Su fekkee ne seen jikko ju bon ji ngeen di def si communauté bi te ma di ko wax moo leen naqadi ba tax ngeen di ma ko bulee, Yàlla na ma Yàlla xatteeg yéen ñëpp. Yàlla yéen ñëpp métit bu ma dund ma duxee gune xamee ko xat yi yëpp, Yàlla dabul ko nattoo leen ko. Xamagu leen nattu àdduna moo tax, xamu leen naqar, xamu leen nattu àdduna moo tax ngeen di ma buli. Yàlla na leen Yàlla teg réel nattu àdduna ba ngeen mel ni man ak ñeneen ñi ko am. Lii du nattu àdduna, ay taat yu génn loolu nattu du nattu àdduna. Taat yow vidéo mu génn du nattu. Nattu àdduna dëgg mooy ndogali Yàlla boo xam ne du yow yaa ko def, comme lu ma dal man lu ngeen may bulee ak ñeneen ak ñeneen ñu ko dund, surtout xale. Mboolem xale buñ sexual abuse, Su dee sëy la, su dee làmbatu la, xale yi sexual abuse yëpp te ngeen di ma bully, mooy yéen a ngi bully ñooñu ñëpp, ndax ñun ñëpp ñoo bokk métit bi. Yàlla na Yàlla xàtte ñu nag ak yéen ci barke weeru koor wi. Yéen góor, jigéen, surtout góor goo ku tudd Katel, vidéo bu nekk mu ngi fay dem naan na juróom-ñeenti yoon la sëy, nine time. Suma faana faana sista la, waaye dof la fa sëy nine time, moo tax mu dof. Bu mu nekkee xale lañ ko nangam, moo tax mu dof. Jërë ngeen jëf. Yéen yéen a nekk bullykat yi. Ngeen ne man may bully, man du may bully. Yéen yéen a ma bully ba ma nekk bully. Depuis bu ma nekkee xale Gambia ngeen may bully ba tey. Yéen yéen a tax ma jàng bully. Man bully su ma ko defee sax neexul ma de. Yenn vidéo yi may def comédie wala yenn vidéo yi may def neexul ma, inside neexul ma, du ma ko sa ngi nit kooku. Yéen a may bully di bu ma nekkee xale Gambia sa kër mango ya ba tey. Yéen a ma jàngal dangaam gi ak bully gi. Sëpp naa leen Yàlla nag, waaye ba bu set maa ngi jàng nu may génnee ci seen jikko ji. Ba bu set maa ngi jàng nu may bàyyee bully bu ngeen ma dugal nii. Lu métti métti, ba bu set maa ngi jàng nu ma siy génnee di leen seetaan, bàyyee leen ko. Te danaa ko mës a def, danaa fa mës a xegg. Maa ngi dem, xeggaguma fa, waaye dinaa fa xegg, ndax dafay naqari pour ma xegg fa, surtout su ngeen continuer di ma bully. Dafay naqari pour ma jàpp si Yàlla génn si di leen ko bàyyee leen ko. Dafay naqari trop, waaye Yàlla baax na. Incha Allah dinaa fa mës a xegg, dinaa fa mës a xegg, ma bàyyee leen ko yépp, continuer si gëm sa bopp bi may jàngale, continuer si motivation bi may def, continuer si comédie, you know, ak def yeneen. Dinaa fa mës a xegg incha Allah, lu mu yàgg-yàgg. Feeg give up bu ma rek danaa fa xegg. Àdduna feeg give up boo rek di nga fa xegg. Waaye jërë ngeen jëf. Soo waxee ñu ne Ami Jobe dafa bëri wax, dafa dof. Of course, xam ngeen ne dama am stress moo tax may bëri wax. Stress daf dee def bëri wax. Waaye ma raada xam stress bëri wax moo ma gënal ma xam stress làqu di naan sàngara ak góor ñi di ma tëddoo, ak ma nekk caga bu hopeless buy def yi jëfi caga si internet bi, di def taati nee naka mel ni caga bu desperate comme ni ngeen di def. Loolu moom bëri wax moo ma ko gënal de. Waaw, but dëgg la, danaa nekk di bëri wax suma vidéo yi, waaye loolu because nekkuma di koolanteeg ay góor, nekkuma di koolanteeg ay xarit di jëw comme ni ngeen di def, moo tax ma dee bëri wax. Boole koo xat yi nii, nekkuma di liggéey full time, part time liggéey laa dee def, di léttantu ci kër gi ak a jaay ay bagages yooyu noonu, moo tax ma xam time. Waaye stress daf dee joxe bëri wax, moo tax communauté bi bëri wax. Soo gisee nit ku ñuul bëri wax, stress yi ne ci ñun la. Stress daf dee tax nit bëri wax, te ñun nit ku ñuul yu bëri dañ bëri wax. Stress moo ko waral, surtout nit ku ñuul West Africa, stress moo dee tax ñuy bëri wax. Depuis ma nekkee xale, bu ma teelee maye, fa laa jëlee bëri wax bi, because of stress bi, pain bi, fa laa jëlee bëri wax bi di def per, you know, because pain bi ak tiit bi. Waaye Yàlla baax na, incha Allah. Du ma mës a give up si suma bopp man. Du ma mës a give up suma bopp. Du ma mës a give up suma bopp. Sëpp naa leen Yàlla, yéen ñi may bully yépp. Yéen yéen a ma bully ba tax ma jàng nu may faytee baat di bully wala di wax nii ak tontuwante nii. Yéen a ma ko def depuis ma nekkee xale. Depuis ma nekkee xale ngeen ma daan ñaawal ne lu tax man ma xam jëkkër. Paa bi mooy sa jëkkër, danga am benn jëkkër yi paa moo la takka. Te paa boobu buñ ma koy may yëguma ko. 10 at sax xaw ma ko, takkee wuñ ma si kër gi, feneen lañ ma takkee. The same thing comme suma yaay nuñ ko defoon, may ko suma baay te yëgu ko. Sorry guys, I'm so sorry. Xaaral ma end vidéo bi, I'm so sorry. I'm so sorry. Man yàgg naa di def lii nag. Su ma def may def vidéo, su ma waree jooy dama dee jooy, because man dama real, du ma fake. Nit rek laa. Ma raada jooy suma kanam audio ni ñu xam the reality. Moo gën may làqu di jooy, di naan wala làqu di stress, di indi góor yi ñu may comme yeneen jigéen yi ni ñuy def. Du ma ko def. Waaye man bul woori si man. Nu ma su ma jooyee sax léegi tey jooy yëpp génn. Su may pare rek dafay mel ni du man. Suba ak jàmm su ma gisee dafay mel ni du man. So don't worry, inshallah. Ngeen fanaan jàmm. Sorry. Bu leen worry, dinaa fine. Dinaa fine. Suba ak jàmm damay létt faatu. So mën naa am du ngeen ma gis si suba because damay létt faatu, inshallah. But yeah, di ngeen ma gis, su ngeen ma gisatee di ngeen ma gis. Xaw ma kañ ngeen may gisaat, waaye di ngeen ma gis, inshallah. Ok, ngeen fanaan jàmm, jërë ngeen jëf, and yeah, jërë ngeen jëf. Ba si kanam, bye. Ngeen gëm seen bopp rek, dégg ngeen.